Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Noo ngi war a tàmbalee tey ci wa qaalu lawla nuzila alayhi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila aya walakinna aktharahum la ya'lamun. Day wax rek di wéy moom borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne ñooy mushriku Quraysh, ñi nga xam ne ay bokkaalekatu Yàlla lañu ci biir Quraysh, imposé gu ñuy imposé yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wàcce leen li ñuy wax aaya. Aaya li muy tekki dëgg-dëgg mooy alaama, mooy màndarga. Ndax dañoo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy dox ci marché bi, ne ñëpp dugg ci marché bi ak génn di lijjanti lu mu def ci këram. Gis ko itam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lekk comme li nit ñi di lekk. Ñu jàpp ne maanaa su fekkee ne ku mel ni Yàlla moo ko yónni, war naa war a waroo ak doomu aadama yi ci am beneen aaya, beneen kiimtaan gu gën a màgg goo xam ne dana tax ñoom ñu gëm. Wa qaalu maa li haadha rasul yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq. Loolu boo demee ci suratu Alfurqaan da nga fekk ñu am iskaaliya boobu. Lan moo tax ñu bàyyi, wala lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dox ci marché bi di lekk aw ñam, daa tee teg ne lawlaa unzila ilayhi malak, lu tee woon ñu wàcce ci moom malaika moo xam ne day ànd ak moom, fa yakunu maahu nadira. Wala sax suñ borom jox ko benn kanz, am koom mu rëy ci àddina, mu yor xaalis bu dul jeex, wala sax mu am ay tool yoo xam ne fii lu bon bon maanaa fa lay jëlee la muy lekk, nga xam ne day toog ci biir kër gi rek, mbir yi di ko bàyyi ko ci bitti di ñëw. Lu teewoon mu def loolu? Ndax doomu aadama yi boo dee génn di jaxasoo ñoom ci biir marché bi, dañ lay jàppe comme doomu aadama simple nii rek. Waaye fii ne boo toogee nii mbir yi di ñëw noonu, ci la ñuy soog a jàpp ne aha, lii nag mooy daraja, ci la jàpp ne lii mooy daraja. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom manoon na loolu, waaye nag dafa bokkut ci ni ko suñu borom subhaanahu wa taala digal. Moo tax mu génn ci marché yi di wuti lu mu am di ko def ci poosam, ay saxaabaam itam kadalika noonu. Bi nga xamee ne yéefar yi am nañ iskaaliya boobu, dañoo daal di wax ne maanaam kii daal du yonent. Fii mu ne maanaam ku ko doon def rek léegi ñu daal lay wax ne la maanaam kii daal sëñ bi maanaam mat naa seetati mbiram. Dugg ci marché bi di liggéey di ñàkk maanaam di yanu di def ci sa poos, dañ jàpp ne maanaam nit du simple nga noonu rek la ñuy jàpp. Kon loolu moo tax ñu ne lu tee yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom subhaanahu wa taala wàcceel ko malaayika moo xam ne day ànd ak moom di xuppe. Yeneen barab sax gis ngeen ñuy sàkku ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne day mel ne doomu aadama yi bala ñu loo gëm dañ lay gëm ci gëmuk intérêt. Lan nu'mina laka xatta tafjura lana min al ardi yambuan wala xatta tufajjira lana min al ardi yambuan. Bala nu laa gëm rek faaw nga defal nu loo xam ne fii maanaam ci sunu intérêt lay delluwaat. Loolu doomu aadama moo bindoo noonu, balaa gëm doomu aadama faw mu gis intérêt bu bàyyi ko ci doomu aadama jo jëm si ci moom, nga xam day def, da ngay def nu gis. Xatta tufajjira lana min al ardi yambuan aw takuna laka janna min naxil wa inab, wala nga am lu bon bon tool yoo xam ne tooli raisin lay doon ak tooli tàndarma, su ko defee nga ballal ca biir ay dex, fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjira, wala sax nga daaneel asamaan si ci sunu kaw comme ni nga koy fooge, aw tusqita sama kama zaamta alayna kisafan aw taatiya billahi wal malaikati qabila. Wax ju bëri, aw yakuna laka baytun min zuxruf, dégg nga, aw tarqa fi sama, wala numina li ruqiyika xata tunazila alayna kitaban naqra'u. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wax mu tontu ko mooy qul subhaana rabbi hal kuntu illa bashara rasulan, maanaam neel tudd naa sama sellu borom, man daal du ma ku dul bindeef mu suñu borom yónni. Kon moom lañ continuer di wax fii itam, lawla nuzila alayhi aaya min rabbihi, maanaam lu tee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kimtaan bàyyi koo ko ci boromam comme ni ko yonente ya ko jiitu woon daan amee. Wa aatayna samuuda naaqa, xam nga samuuda giir lañ, Saalix lañ yebaloon ci ñoom. Suñu borom génne woon na benn gileem ne leen rikkuwaay bu leen laal gileem gi, waaye teewut nañ ko xamee faaqaruha, beneen barab bañ ko coree fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawwaha. Léegi nag Yàlla xam gi mu xam ne kiimtaan yooyu wàcce gi mu koy wàcce Ragalloo jaam ñi moo tax mu di ko wàcce, te bu jaam ñi ragalut mbugal daal di cay topp. Illa ban illa bi tax suñu borom wàccewut aaya boobu, mu ñoom seen intérêt la, ñoo ko xamul rek. Ndax wa ma nursilu bil ayaati illa taxwifa, ayaat yooyu nun Yàlla buñ ko dee wàcce dañuy ragalloo jaam ñi. Te itam li tey ñu wàcce ko mooy daa am ñu leen jiitu woon laajoon ko, ñu wàcce ko, ñu weddi ko. Wa ma manaana an nursila bil ayaati illa an kazzaba biha al awwalun, teg ci ne wa atina samuda naqata mubsira fa zalamu biha. Kon ñoom ñàkk gi Yàlla ñàkk a wàcce kiimtaan goo xam ne gu ñuy teg bët la, moo xam giléem la, moo xam yaru ñuy jàkkaarloo muy def jaan wala lu mën a doon ci seen yooyu ñuy sàkku daal, ala kulli xaalin dañoo jàpp ne loolu bu amul waruñoo gëm seen borom subhanahu wa taala. Yàlla nag xam gum xam ne bu ko wàcce woon te gëmuñu ko dañu ci daal di torox ca sensé, loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala wàccewu. Borom bi boo xoolee ci beneen barab mi ngi wax ne même aayaat yooyu wàcc gi tegtalewul ne bu wàccee rek nga gëm. Walaw annana nazzalna ilayhimul malaayika, même bu fekkoon dañoo xëy xëy malaayika yi ci asamaan ñëpp ne ci rib ci kaw suuf wàcc. Walaw annana nazzalna ilayhimul malaayikata wa kallamahul mawta, ña deewoon ñëpp jugaat di waxaat ak nit ñi naan leen kii Yàlla ko yónni. Wa xasharna alayhim kulla shay'in qibalan, ñun Yàlla ñu dajale lépp ci seen kanam itam, maa kaanu li yuminu, du tax mukk ñu gëm illaa insha Allah, xanaa bu soobee Yàlla. Walakinna aktharuhum yajhaluun. Ñoom dañu jàpp ne maanaam mujarradu nuzulil ayat, kiimtaan yooyu ak wàccam day tax nga dolli ngëm, déedéet. Wa ma yash'irukum sax ne annaha ida jaat la yuminun, lépp xamuñ ci dara. Kon Yàlla ñàkk gim ñàkk a wàcce kiimtaan yi tegtalewu ne daa amul kàttanu wàcce ko, waaye nag bu ko wàccee buñ ko gëmul dañuy daal di alko ca sensé. Moo tax aaya bi borom bi jeexale ko ne walakinna aktharahum la ya'lamun, maanaam ñi gën a bëri ci doomu aadama yi xamuñu ne Yàlla am na kàttanu mën a wàcce kiimtaan yooyu, waaye nag illa bi tax suñu borom wàccewu ko loolu la ñuy réere toujours, loolu la ñuy réere toujours. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma min dabbatin fi l ardi wala ta'irin yatiiru bi janaxihi illa umamun amsalukum. Amut lenn luy jukkat ci kaw suuf, dabba ya dibbu dabiban mooy ida macha wa qaaraba xutaa, bu fekkee ne nit day dox di jegeele ay jéegoom la ñuy jëfandikoo baatub dabba. Baatub dabba ci la jóge, lépp loo xam ne mi ngi dox ci kaw suuf moom la ñuy wax baatub dabba. Dabba mooy lépp loo xam ne mi ngi dox ci kaw suuf. Borom bi subhanahu wa taala xam le ne amul benn daaba boo xam ne mi ngi dox ci kaw suuf, amul jenn aji naaw joo xam ne ma ngay naaw ak ñaari laafam, wala ta'irun yatiiru bi janaahayhi. Ñu ne waaw, yatiiru koy xanaa biñ ko waxee jërutoon ñu indi bi janaahayhi, ndax xam nañ ne moos ñaari laaf la ñuy naawe, waaye ñu ne dañ koo indi li daf'il iham, ngir puus deflewu gu doomu aadama di deflewu, ndax tayaraan arab dana ko jëfandikoo ci leneen lu bokkut ak naaw, loolu moo tax mu indi bi janaaxayhi. Am ñu wax ne li tax ñu indi ko ta'kiid la, maanaam dañuy feddali, mi ngi mel naan daraba bi yadayhi, dóore na ñaari loxoom te xam nañ ne dóor ci ñaari loxo la koy defee, wala ñu naan absara bi aynayhi, gis na ak ñaari bëtam te xam nañ gis ñaari bët la koy def. Am ñu ne bi janaax yi day wane ne maanaa jëmmi njanaaw liy naaw ñaari laafam yooyu, yaramam wi nga xam ne dafa am i'tidaal ci diggante ñaari laaf yi moo ko dimbale ba mën a naaw, nga xam ne bu jenge woon fenn rek jëm suuf. Maanaam boo xoolee njanaaw luy naaw day mel ni ki maanaam suñu borom daf caa dugal ak xereñ, waaye bu amoon fenn fu ëppee rek maanaam dafa war a jëm suuf, maanaam bu amoon benn wet goo xam ne fii dafa jeng, su boobaa kon day jëm suuf. Waaye ci xikma bi Yàlla borom bi subhanahu wa taala jël yaram wi def ko ci diggante ñaari janaaxa yi yooyu, maanaam ñaari laafam yooyu. Ala kulli xaalin amul lenn loo xam ne daaba la loo xam ne mi ngi njukkat ci kaw suuf wala ay njanaaw yuy naaw ci kaw jaww ji lu dul ñu doon umam amsaalukum. Umam amsaalukum mufassiruun yi waroon nañ am nañu ne umam amsaalukum mooy ay xeet lañu yu Yàlla bind comme ni mu leen bindee, di leen wërsëgal ñoom xeet yooye comme ni mu leen di wërsëgale yéen. Wa ka ayyin min daabatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum. Am ñoo xam ne dañoo wax ne ila umamun amsalukum mooy ay asnaaf lañ musannafa, maanaam tu'rafu bi asmaiha, dañoo doon ay xeet yoo xam ne dañoo ami tur. Toujours da ngay settantal bu baax maanaam fi tax kan moo ko tudde.
Xam nga doomu aadama bu amee am tudd dana nit ñi dañuy teew naa ko noo ko tuddee. Waaye ma njanaaw yi di naaw, maanaam lii yow pitax, kan moo ko tudde pitax? Maanaam xar ku ko tudde xar, bëy kan moo ko tudde bëy? Sual, kan moo leen tudde tur yooyu maanaam? Te bu fekkoon ne sax xëy na olof rek la, waaye bu làkk woo dem maanaam ma nga faag, ma nga seen tur yi, ma nga ña nga ak seeni tur yi bopp. Ay xeet lañ ñaan ñi, xeetu xar, xeetu bëy, xeetu nag, maanaam umam amsaalukum, nga xam ne maanaam tuarraf bi asmaiha, dañoo am ay tur spécial. Loolu kii man gu màgg a màgg la ci képp koo xam ne fii yaa ngi settantal. Ila umamun amsaalukum, te xeet yooyu dañoo mel ne même xeetu doomu aadama, waaye nag ñoom xëy na ñooy xamante ci seen biir, ñoom ñooy xamante ci seen biir, waaye ay umam lañ yoo xam ne amsaalukum. Borom bi subhanahu wa taala xam le ne su fekkee ne njanaaw yi nga xam ne ñooy naaw ci kaw jaww yi ñoo doon ay xeet yoo xam ne dañoo mel ne yéen ci ñu sàkk leen comme ni ñu leen sàkke, wala ñu doon ay xeet yoo xam ne dañoo am seeni tur, te Yàlla borom bi subhanahu wa taala mënoon leen a sàggane te sàgganewu leen, kon yéen ñii war ngeen a qiyaas seen bopp te xam ne suñu borom sàgganewu leen. Maanaa ñàkku soxla ci yéen, dana leen bàyyi xel bu baax a baax. Maa faratna fil kitaabi min shay, mooy maa dayyana fil kitaabi min shay, amul lenn lu suñu borom sànk ci téere bi, lépp indi na ko. Waaye fil kitaabi am na ñoo xam ne ci mufassirun dañuy wax ne mooy fi lawxil mahfuz, téere ba nga xam ne moom la Yàlla denc mboolem luy am ci kaw suuf, suñu borom bàyyiwu ca dara. Waaye teewul ba tey bu la neexee nga ne maa faratna fil kitaab, maanaam muy alquran ji itam suñu borom bàyyiwu ci dara. Benn mu leeral ko tafsilan, faram-fàcce ko ba nga xam ko, wala mu xamle ko ijmaalan. Masalan sunnatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp mi ngi ci wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu, sunna sépp dara desut. Wa ma nahaakum anhu fantahu, sunnatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp mi ngi ci. Moo tax jigéen joojee ñëwoon ca saxaabi bu mag ba ne ko yow yaay aaye jigéen ji jokk boppam te ma jàng alxuraan ba mu jeex gisuma ko ci. Mu ne ko mi ngi ci de. Mu ne ko fu mu ci nekk? Mu ne ko xanaa jàngoo wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, te lii ci yonent sallallahu alayhi wasallam laa ko dégg. Kon boo xoolee alquran noonu def wa nazzalna min alkitab wa kulla shay'in fassalnahu tafsilan wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay. Kon lépp borom bi subhanahu wa taala leeral na ko. Soo ko seetee itam xel loolu la nangu, ndax bu fekkee ne maanaam téere bi beneen téere du ñëwaat ginnaawam, yonent bi alayhi salatu wasalaam beneen yonent du ñëwaat ginnaawam, kon day mel ni maanaam xawaadis yi ni muy sosoo di yees peq. Su fekkoon ne téere bi amut lum làmboo loo xam ne fii benn bu nekk day mën a lijjanti loola, kon day wane ne maanaam diine ji daa manqué, te diine ji manqué wut. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon amul lenn loo xam ne dégg nga téere bi bàyyi na ko. Waaye loolu tegtalewul nag comme ni ko ñenn ñi bëgg a yaatale ba bëgg a jël masalan turu kii nga bëgg ko cee seet wala turu kii nga déedéet, tegtalewul loolu. Benn waaye bu xorom nee na daa am ku ko laaj ne ko seen téere bi dégg naa lépp mi ngi ci, mu ne ko waaw, mu ne ko mburu ba ci mburu mi muy ndekkee, mu ne ko waaw, mi maanaam wasnu bi poids bi, mu ne ko mi ngi ci kay. Mu ne ko nu mu ci nekkee? Mu ne ko da ngay dem ca boulangerie bi nga laaj ko, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Xam dëgg la, loxo bu rek nga dem laaj ko, lépp a ngi ci téere bi. Maa faratnaa fil kitaabi min shay. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne summa ila rabbihim yuhsharun. Bàyyi leen xel nag lu yàgg-yàgg def na leen dajale yéen ñépp ngeen delluwaat ci seen borom. Waaye aay bi am na iskaal tuuti, ndax iskaal gi mooy dañ doon tudd léegi ay dawaab, ay daaba, muy ay njanaaw. Bi aay bi jeex ñu ne yéen ñëpp danañ leen dajalewaat ci seen borom. Ndax kon njanaaw yi la ñuy wax ak njanaaw yi nan lañ leen di xasro? Ibnu Abbas nee na xasruha mawtuha, maanaam daaba yi bu ñu dee rek loolu mooy xasruha ila rabbiha. Am ñoo xam ne dañoo wax ne daaba yi seenu xasru mooy ñu dajale leen ëllëg ñoog doomu aadama yi, bu ñu dekkelee doomu aadama yi ba ñu féete boor, dañuy jël itam wuxuushi wa idal wuxuushu hushirat, leer na, dañ leen di dajale ñoom tam, maanaam borom bi subhanahu wa taala fayantoo seen diggante, comme ni mu ñëw ci hadis yoo xam ne si wér-wér la. Daaba ja nga xam ne si wala xar ma nga xam ne daa amoon i béjjén di mbëkk ma amuti béjjén, suñu borom fayantoo ci seen diggante, ma amuloon ay béjjén ñu saxalal ko ay béjjén mu fayu. Loola maanaam buñ ko dee def ci teewaayu doomu aadama te ñuy nekkoon ñoo xam ne Yàlla toog leen jëf, loolu doomu aadama dana xam ne ci moom lañ jëm si. Summa ila rabbihim yuhsharun. Kon nañu bàyyi xel ne dajale gi ñu suñu borom di dajale amul kenn koo xam ne dana faussé, ñëpp ay ñëw. Wa hasharnaahum falam nugaadir minhum ahada.
Ñëpp la ñuy dajale ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Borom bi tekki ne walladina kaddabu bi ayatina summun wa bukumun fi zulumat. Ñi nga xam ne dañoo weddi bi ayatina, maanaa sunu ayaat yi, ñi nga xam ne dañ koo takzib weddi ko, ñooñu summun dañoo tëx, wa bukumun dañoo lu, yemuñ ci loolu, waaye fi zulumaati ñi ngi nekk ci biir ay lëndëm. Ndax lu toll ni ayatullahi taala, lépp loo xam ne nit a nga koy gëm ngir leerug loola rek, ayatullahi taala moo gën a leer. Kon ki nga xam ne daf koo weddi, suñ borom daf mel daf koo tëxal, waaye daa mel daf koo luul, mënta wax, waaye itam suñ borom da ko bàyyi mu nekk ci biir ay lëndëm. Baatu fii ji mu jëfandikoo day wane ne maanaa ma ngi ca ndettul lëndëm, maana fii zarfiya lay wane. Toujours suñ borom bu dee wax loo xam ne day istilzam ak kawe, day jëfandikoo baatu ala. Masalan ulaika ala huda min rabbihim, day wane ne ñooñu nekk gi ñu nekk ci kaw ak njub yastalzimu al fawqiya, man day wane nekk guñ nekk ñoom ca kaw, ndax toujours ki nekk ci njub mooy féete kaw ki nga xam ne daa nekk ci ak safaan. Gis nga ci beneen wa nadaruhum fii tughyanihim ya'maun wala fahum fii raybihim yataraddadun. Maanaam nga ne baatu fii googu muy jëfandikoo day wane waale maanaa nuur gu ñu nuur ci biir lëndëm yooyu, te nag lëndëm yooyu mooy lëndëmu kéefar, waliyaasu billahi taala. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne loolu kat bu mu la jaaxal, ndax koo xam ne soob na borom bi mu réeral ko, man yasha illahu yudlilhu, koo xam ne soob na Yàlla mu sànk ko, réeral ko. Léegi nag mu def nga ne waaw, Yàlla bu fekkee ne dama jubal wala danoo jubal, alhamdulillah, ndax Yàlla am ñoo xam ne da leen a réeral. Waaja daa ñëw fekk ab julit mu toog, mu ne ko araayta in manaani rada wa awrad in manaani lhuda wa awradani lhuda, dama lay laaj sa xalaat, mooy su fekkee ne ak njub dama caa jug jëm, borom bi dox sama digganteeg moom, wa alamu anna Allaha yaxulu bayna almari wa qalbihi, ba noppi tàbbal ma ci alkande, lu cay sa xalaat? Xanaa da ko bëgg a gagloo, mu ne ko in kaana alhuda huwa laka fa in manaaka faqad asa, wa in kaana alhuda huwa lahu fa in manaa fa lahu an yafala ma yasha. Maanaam njub googu ngay wax, su fekkoon ne yow yaa ko moom ñu xañ la ko, kon ki la ko xañ def na lu ñaaw. Masalan lii sa téere la, ma war la ko jox, joxuma la ko, kon man faqad asaatu. Waaye nag bu fekkee ne lii sama téere la, xool ci biir mbooloo mi ku ma soob ma jox ko ko, loolu maanaam fa lahu an yu'tiya man yasha, loolu kenn ku ne xam na ko. Bu fekkoon mbooloo mi nga toog nga jël ci kenn liggéeyloo ko ba noppee fay ko, ñu ca des maanaam mënuñu laa imposé dara, lu tax liggéeyloo ñu déet. Kon in kaana al huda huwa laka fa in manaahu faqad asa, wa in kaana al huda huwa lahu fa lahu an yu'tiyahu man yasha. Kon maanaam lu aju ci wàllu gindeeku ak lu aju ci wàllu ñàkk gindeeku, loolu ci loxol borom bi subhanahu wa taala la nekk, waaye nekkul ci loxol doomu aadama. Man yasha illahu, koo xam ne soob na Yàlla, yudlilhu, da koy sànq, nauzu billahi taala min dalik. Waaye itam wa man yasha, kum soob moom Yàlla itam, yaj'alhu, mu def ko, gis nga, fii siratin déet, ala siratin mustaqim. Koo xam ne soob na Yàlla subhanahu wa taala da lay teg ci kaw siraat mustaqim. Siraat mustaqim mooy siraat alladina an'amta alayhim, mooy ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Yoon ya nga xam ne ca la yonente yi jaaroon, siddiqoon yi jaaroon ca, shuhadaa yi jaaroon ca, ku soob Yàlla maanaam kum soob Yàlla da lay tàbbal ci biir yoon woowee. Yàlla nañu suñu borom tàbbal ci biir yoon woowu. Wa man yasha yaj'alu ala siratin mustaqim. Kon maanaam lu ci wàllu gindeekoo ak réer moom, loolu dafa nekk ci loxol doomu aadama. Loolu nag doomu aadama mu ngi ko laytoo ci ñàkk sabablu, ndax suñu borom waa day naaw naj day ni la wax xad fa alhama fujura wa taqwa, maanaam rëdd na ñaari yoon yi, yoonu njub noonu nit ki am na kasbu, ak yoon wi nga xam ne moo yoonu safaan. Waaye nag moo ma tashaa'una illa insha Allah, ba mu ne liman shaa minkum an yastaqim, comme ci soob na jub, day mel ne danga na naa ko danaa jub, mu ne ah wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin. Kon man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qul, na nga wax ne araaytakum, kum jooju muy kaaf geeg miim gi ci basri yuun yi dañ koo wax ne amul place ci li'rab. Am ñoo xam ne dañoo wax ne am na place ci li'rab ndax barabu maf'ulun bihi la nekk, su ko defee mooy li nga xam ne taqaw alay ru'ya. Waaye wax ji gën a wér mooy ji nga xam ne moom lañ jiitaloon léegi ne amul maxal ci li'rab. Qul araaytum moom mooy axbiruni rek.
Waxale yonente bi alayhi salatu wasalaam ñii nga xam ne ay yéefar lañ, nee leen axbiruni, qul araaytum, mi ngi mel ne nga ne qul araaytum, xibaar leen ma, waxiinu arab la. In ataakum, bu leen ñëwaloon azabullah, waaw ndax bu leen mbugalum Yàlla ñëwaloon. Waaye fii suñ borom leeralu fi ban façon mbugal, ban façon mbugal suñ borom leeralu ko. Waaye mbugal mi ñuy wax fii mooy mbugal moo xam ne daa ëpp bopp doomu aadama ba doomu aadama du ca yaakaar ku dul Yàlla. Masalan nekk ba ci digg biir géej gi, gaal gi ci boppam maanaa di waaja lab ngir ngelaw loo xam ne day ngelaw ci biir géej gi. Dégg nga, fa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu diin. Wala ci beneen barab mu ne xatta ida kuntum fil fulki wa jarayna bihim. Fulk baat la boo xam ne dañ koy jigéenal di ko góoral di ko def jam, maanaam gaal gi daw ak ñoom, wa jarayna bihim, lu ci topp bi riixin tayiba. Maanaam xam nga léeg-léeg da ngay war ci gaal gi ngelaw lu neex di upp, gaal gi di dox ndànk, wa jarayna bihim bi riixin tayiba. Ñu dem ba xatta ida farixu wa farixu bi ma wa farixu biha, maanaam ñu dem ba am kontante ci maanaam ngelaw lu neex loolu. Ci diggante boobu rek jaatha riixun aasif. Xam nga géej gi moom maanaam taxawut benn barab, ndax ngelaw yi suñu borom a koy soppaxndiku nu ko soobee, walladi yursilu riyaax, moo yebal ngelaw yi nu ko neex. Léeg-léeg mu nekk ngelaw loo xam ne aasif lay doon, léeg-léeg mu nekk ngelaw loo xam ne riix tayyib, comme ni nga ko waxee léegi. Buñ nekkee ci ngelaw li dox ndànk ndànk ndànk, ñuy am mbégte di am mbégte di waxtaan seen waxtaan ak ni jekk-jekk rek ngelaw leneen riix aasif ñëw, dégg nga, wa jaahumul mawju min kulli makaan. Duusi géej gi maanaa loolu sax doo ko xam, waaye boo duggoon ci biir géej gi dëgg-dëgg da nga gis façon duus yoo xam ne fii ci nga xam ne Yàlla rek am kàttan. Nga xam duusi géej gi wet yëpp la leen jaar. Duusi géej gi fekkoon côté bi rek lay bàyyi ko nga mën a wax, waaye boo xoolee fii duusi géej, boo xoolee fii duusi géej, boo xoolee duusi géej, wa zannu annahum uhita bihim, nga xam ne fii ne wóor na leen ne fii ne moom peeg nañ leen moom. Wa zannu annahum uhita bihim, foofu moom seen xel du nekk ci kenn ku dul Yàlla, ndax xam nañ ne maanaa gone gu ndaw gi jamono bi nga koy dóor muy woo ndeyam wala muy woo baayam, boobu daa xàmmeegul, waaye suñ nee tas su jaadee ci koñ bi am ko ne ko rat te mu xool ko mu xam ne moo sut baayam fuuf, maanaa du woo baayam. Dégg nga, ki muy woo ki dimbale ma lay wax yow moom nga xam ne fii maanaa yaa ko jàpp. Wa zannu annahum uhita bihim daawu llaha muxlisina lahu diin. Gis nga foofu Yàlla rek la ñuy woo, sellalal ko diineem. Luñ koy wax la in anjaytana min hadihi lanakunanna min ash-shakirin. Rik boo nu musalee ci musiba mii nu nekk, danañu gis nga laam ak nuun ak tawkiid lépp lañ jëfandikoo, danañu bokk ca ña nga xam ne dañuy sant, duñ la weddi, lanakunanna min ash-shakirin. Waaye falammaa anjaahum idaa hum yabghuuna fil ard. Biñ fii xam nga alquran fii leeralu fi, même buñ leen musaloon ci mbugal moomu dal seen kaw, dégg nga, ndax danañu delluwaat continuer waat sant suñu borom di continuer ca tawxiid joojee, wala dañuy bàyyiwaat tawxiid ja. Ndax bu fekkee ne bu mbir mi daa xaw a ëpp say loxo moom, maanaam faaw da ngay delluwaat ci Yàlla mubasharatan, ndax sa fitra mooy delluwaat ci Yàlla. Soo demaatee nag ba nga xam ne fii maanaam delluwaat nga ca raxaaga, kooku marraka allam yad'una ila durri masaw min qabl, day mel ne mosunoo woo sax, day mel ne lor mosu koo laal joo xam ne suñu borom a ko ci génne. Marraka allam yad'una wa ida masal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marraka allam yad'una ila durri masaw min qabl. Kon maanaa ci beneen barab wa ida ghashiyahum mawjun kazulal da'u llaha mukhlisina lahu diin. Kon xibaar leen ma bu fekkoon ne mbugalum Yàlla da leen di ñëwal, aw atatkumu saa, wala bis penc sax far ñëwal leen. Ndax bis penc day mbir moo xam ne xam nga toog ba yàgg asamaan si xar, kooku moom jàppoo ne kenn koy xar ko dul Yàlla. Wala suuf si maanaam ñu di ko yëngal, zulzilatil ardu zilzala, foog itam da nga xam ne suñu borom a ko yëngal. Su boobaa faw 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 sa xel ci Yàlla lay delluwaat. Loolu bala ko xam mooy nit ki nga xam daa nekk ci lalu sukuraat bi, maanaam jamono boobu saa boo ko fi laajee noo def, noo ngi sant Yàlla rek la lay wax, maanaam beneen baat du ko xam foofu, loolu rek lay wax. Bu la neexee nga tajriba ko ci mboolem ñu nekk ci hôpital yi. Aw atatkumu saa, ndax suñu borom da leen di laaj ndax su boobaa atad'uuna gayra Allah, maanaam bu leen mbugalee mbugal piir ñëwalee, waxuma mbugal mu xaw a waye, waaye mbugal piir bu leen ñëwalee, wala bis penc jekki-jekki maanaam dal seen kaw, ndax su boobaa atad'uuna gayra Allah, ndax da ngeen woo ku dul Yàlla, ndax da ngeen jaamu ku dul Yàlla, maanaam seen aale yi ngeen sampu di ko jaamu, suñ demee ba jamono booba da nga xam ne yee moom amuñu kàttanu maanaam war noo mën a fekk fii diñu dimbale. Ndax doomu aadama baatu woo su ko defee rek daa yaakaar nafu bu bàyyi ko ca kami woo, Waaye tamit yaakaar durru boo xam ne kooka war na ko mën a fekk. Te loolu suñu borom subhanahu wa taala joxoon na ci misaal ci wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Saa bu la Yàlla tegee lor, kenn mënu koo dindi ko dul Yàlla. Am na illa hu, comme niñ ko xamee ci wàllu balaaxa, istisna baada nafi la, maanaam kenn mënu koo dindi ko dul Yàlla subhanahu wa taala. A gayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, maanaam bu fekkee ne yooyu ngeen doon jaamu jàppe ngeen leen ay yàlla dëgg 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 tafas ko, ndax bu ngeen demee ba mbugal ñëwal leen wala bis penc ñëwal leen, ndax su boobaa da ngeen woo yooya? A gayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Borom bi tontu ne bal li fi nekk mooy iyaahu, moom Yàlla dong, tad'una ngeen di woo su boobaa. Maanaam loolu xibaar la boo xam ne su borom na ko xibaar, xamal ne mbugal mu ëpp bopp doomu aadama su ko dalee Yàlla rek lay woo. Su ko defee bu ko wooyee Yàlla dong, te suñu borom subhanahu wa taala moom daa bind an kataba ala nafsi rahma, ak itam nag amma yujibul mutarra ida daa, tax na fa yakshifu ma tad'uunahu ilayhi, dañoo dagg maanaam ayid ja fi ayidin muttasilin in intasab bi fi'lin wasfin kaman yarju nahab, kaman narju nahab wala yahab, maanaam dañoo dagg ayid ja, mooy bu boobaa Yàlla dong dong ngeen di woo, fa yakshifu, Yàlla dindi wuññu, ma tad'uunahu ilayhi, la ngeen koy wooyee. Loolu nag lu mën a doon xamuñu ko, waaye maa ji moom att na ko, lu ngeen ko wooyee rek su boobaa suñu borom mooy ñëw dindi loolee. Ci tey itam nag du caagi ne boo ko wooyee mu wuyu la, waaye ci coobareem rek la ko aj. Fa yakshifu ma tad'uuna ilayhi insha wa tansawna, su boobaa da ngeen fàtte ma tushrikoon, la ngeen doon boole Yàlla, ndax da ngeen xam ne maanaam fii moom suñu borom rek ci man. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, buntu nekk ci ay tartar, sa xel dafa war a nekk ci sa borom subhanahu wa taala, ndax tartar Yàlla moo koy indi, lii waaj a dar sa kaw suñu borom a koy indi. Loolu képp koo xam ne ab jullit la war naa gëm ne lii waaj a dal ci kawam ndegam musiba la, suñu borom a koy wàcc, te suñu borom mi nga xam ne moo koy wàcc nag moom rek ko fi mën a jëlee waat. Ndax bu fekkee ne Yàlla daa namm ci aw nit aw ay, kenn mënu koo radd. Wa ida arada Allahu bi qawmin su'an fala maradda lahu wa ma lahu min dunihi min waal. Kon loolu ba tey kadalika lu mat a bàyyi xel la, te suñu borom mi ngi ko dugaloon ci niñ ko bokk jànge lu bëree bëri ci sourate Naml. Boo demee ci ilahun ma Allah yi nga xam ne bu waxee dara ba noppi day laaj ba xam ndax kenn mën na ko ku dul Yàlla, da caa boole woon amma yujibul mutarra ida daa, kan mooy fekk ko loru mu wuyu ko, amma yujibul mutarra ida daa wa yakshifu su wa yaj'alakum xulafa al ardi a ilahun ma Allah. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa laqad arsalna ila umamin min qablik, yabaloon nañu nun Yàlla ci ay xeet yoo xam ne ñoo la jiitu woon. Ana luñ yabaloon ci ñoom dañ koo dagg, mooy ay yonent. Ana ñooña luñ jëflanteeg yonente yi dañ koo dagg, mooy dañoo weddi yonente yi. Moo tax fa axadnaahum door mën a ñëw. Fa axadnaahum, ñooñee weddi yonente ya, nun Yàlla nu jàpp leen bil ba'sa, ci li nga xam ne mooy lor ju leen laal ci seen wàllu alal, wa dara, ak lor ju leen laal ci seen wàllu yaram. Bi Yàlla yabalee ca ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon ay yonent, ñooña weddi yonente ya, sun borom subhanahu wa taala dafa wàcce ci seen kaw li nga xam ne mooy ay musiba, yee di laal seenu yaram, muy ab xiif di ak ñàkk, lee di laal li nga xam ne si mooy seeni alal. Lu tax sun borom wàcce loolu? Laallahum, ndaxte lee yatadarrauna, ñu mën a toroxlu. Ndax nit moom su ñàkkee lool, xiif lool, toroxlu ci kanam Yàlla lu ko yomba yomb lay doon. Waaye saa boo xam ne daa géejal wala mu am alal ju bëree bëri, toroxlu ci kanam Yàlla da koy jafe lool. Kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kon borom bi subhanahu wa taala wax na ci benn barab: wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa axadna ahlaha bil ba'sa'i wa darra'i la'allahum yadarra'un, la'allahum yadarra'un. Waaye li ci yéeme mooy lim ci teg mooy li mu wax ne lu tee ba leen sunu ba nga xamee ne ba suna sunu ay ñëwal na gaa ñooñu. Te ba suna mooy li mu wàcce léegi mi ba sa ak darra. Lu tee fa lawlaa iz jaahum, lu tee ba mu leen ñëwalee ba suna tadarra'u, lu tee ba sun maanaa ay ñëwee ci ñooñu nga xam dañoo weddi seeni yonente, lu tee tadarra'u ñu toroxlu. Xanaa kon day wane ne ñu dëgër bopp a ngi nii, weddi ay yonent, suñu borom wàcce li nga xam ne mooy mbugal ci seen kaw ngir ñu mën a toroxlu dem ci seen borom, waaye taxul ñu toroxlu. Walakin qasat qulubuhum, nit dana àgg ci xol bu wow foo xam ne bu suñu borom doon wàcc ci kawam lépp lu mën a doon ci musiba itam du tax mu delluwaat ci Yàlla. Naudu billahi taala min zalik. Walakin qasat qulubuhum, borom bi subhanahu wa taala tekki ne Wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu yaamaluun, seytaane da leen a rafetal la nga xam ne moom lañ doon def. Wax na ko ci beneen barab, walaw rahimnaahum, gis nga ñooñu buñ leen yërëmoon, walaw rahimnaahum wa kashafna ma bihim min durin, xëy xëy dindi li nekk ci ñoom ci lor, du tax mukk maanaam ñu dellu ci Yàlla, lajju fii tughyaanihim ya'mahuun, faw ñu nuuraat mel ne ku gumba ci seen mbeete googu ñu nekk. Kon am na ñoo xam ne fi maanaam bëggalum Yàlla subhanahu wa taala naam du tax ñu toroxlu mukk. Walaw laa if jaahum ba'sunaa tadarra'u walakin xasa, léeg-léeg sax ñu far jàppe ko maanaam muy loo xam ne fii aada la rek, naan musiba mii nu dal daal mooy ma daloon maam ya. Xam nga maam yi am nay jamono musiba di leen dal, léeg-léeg musiba jógewaat fa, xéewalaat nekkaat fa. Maanaam mbir mi dañ koy jàppe comme maanaam amru tabii. Loolu borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci benn barab, wa ma arsalna fi qaryatin min illa axadna ahlaha bil ba'saa'i wa darraa'i la'allahum yatadarra'un, summa baddalna makana sayyi'ati alxasanata hatta afaw wa qaalu qad massa abaana darraa wa sarraa. Loolu dañu jàpp ne mbir la moo xam ne amru tabii la rek, atum maam ña maam ñi masoon na nekk ci bekkoor, jógewaat ci ñëwaat ci xéewal, ñoom dañu jàpp seen bopp comme lu mel noonu rek. Waaye fekk suñu borom xikma bi mu jublu ci wàcc li nga xam ne mooy yu mel noonu mooy jaam bi gën a mën a toroxlu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne falammaa nasu, ba nga xamee ne bàyyi nañ, buñ fiiri fàtte nañ, ndax fàtte kenn du ko tooke kenn. Ba nga xamee ne bàyyi nañu, nasiya day firi bàyyi. Wa boo demee ci suur Taaha dañ ci fekk baatub kadalika atatka ayatuna fa nasitaha, mooy nga bàyyi ko, dégg nga, fa nasitaha. Léeg-léeg itam mu firi fàtte, waaye dañoo xam ne dañoo yëkkati ci xeet wi alxata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi, li nga xam ne mooy njuumte ak fàtte ak lépp lu ñu leen forcé, loolu dañ cee yëkkati, dañ ko musal ci xeet wi. Maanaam donte sax ña fi jiitu woon loolu daanañ leen ko jàppe, ndax baatu rufi'a mooy wane ne arrafu laa yakunu illa ba'da luqu, amoon na ci ginnaaw wa asa aadama rabbahu fa gawa, suñ borom nee na Aadama mooy na borom te dane wal qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya rabbana la tu'akhidna in nasina, itam mooy wane ne dañ ko daan jàppe. Kon la tu'akhidna in nasina, bu Yàlla boonu jàppe buñ fàttee, mooy wane ne kon dañ ko daan mu axasa da ci daan am, ndax bu ci mu axasa daawut am kon du jar nga di ko ñaan, ndax nisiyaan mu fekkee ne boo ko defee kenn du la ko jàppe, kon jëru nga di ko ñaan. Kon falammaa nasu, ba nga xamee ne fàtte nañu maa zukiru bihi, la leen yonente doon fàttali ci seen diggante ak seen borom di leen waar, amuñ ci soxla, dañ ko bàyyi ne rek. Fataxna alayhim abwaaba kulli shay, bépp buntu bu mën a indi wërsëg rek suñu borom ubbi ko. Xanaa loolu mooy wane kon istidraaj, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, mooy ñoom yonente yaa ngi leen di fàttali Yàlla, ñu lànk bañ a bàyyi xel fàttali googee, ba noppi suñu borom ubbi ci seen kaw mboolem xéewal. Loolu day wane kon suñu borom da leen di jay. Buñ demee nag ba nga xamee ne xéewal googu dem nañ ba àgg ci dayob mbewte, farixu mooy ashiru, al ashir mooy maanaa mbégte gu ëpp. Noonu la nit yi Xaaroon doon wax fi Xaaroon ak laa tafrax inna Allaha laa yuhibbul farihin. Bu ko teg farax gii nu xam rek, nit ki bu amee wërsëg day bég, ki bu amoon maanaam 10,000 ci ngoonu tey gi faaw mbég, dégg nga. Waaye nag lañ fa mbégte moo ëpp lañ wax, mbégte mu ëpp moo xam ne boo moytuwul nga dem bay waajal damu tànki jàmbur ci sa oto naan ko xaajal na yoon wi ilaa yu mel noonu lañ wax. Loolu mooy ashir. Hatta ida farixu bi ma utu, bi nga xamee dem nañ ba rëy rëylu ci li nga xam ne moom la leen suñ borom subhanahu wa taala jox nag, axadnaahum bagta, suñ borom xëy xëy jàpp leen ñoom ñëpp ne la nuus bagtatan ci mbetteel, mooy biduni saabiqi inzaar. Xam nga mbugal moo xam ne dañ la ko wax ne la suba lay ñëw, dalika waadun ghayru makdub, kooku sax moo tane. Waaye mbugal moo xam ne da ngaa xëy rek defaru ba jekk rek suuf si war na la benn yoon, kooku moom mooy yées. Axadnaahum baghtatan fa idaa hum mublisuun. Te mbugal moom bu leen ñëwalee ci baghtatan fa idaa hum mublisuun mooy aayisuuna min al xayr, dañuy naagu ci wiiw moom, jàpp nañ ne danañ xam ne moom fi mu toll nii maanaam wàllu yërëm moom nekkatu fi, maanaam yërmaane nekkatu fi, dañuy naagu ci li nga xam ne mooy yërmaane ci diggante seen diggante ak seen borom. Kon fa idaa hum mublisuun mooy ñu naagu ci lépp loo xam ne aw yiw la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu, ñu dagg jeexiti ña nga xam ne ñoo tooñoon Yàlla. Daabir mooy aaxirul qawmi, maanaam dañ leen a faagaagal faagaagal ba desut kenn kenn. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim, lu ci topp fa sawaaha, bàyyiwut kenn kenn kenn. Te ba mu leen mbugalee ba noppi nag, moom mi ko def falaa yaxaafu uqbaha. Li ëpp ci doomu aadama yi masalan buñ bombardé woon dëkk ba dëkk ba jeex, moom wax dëgg yaxaafoona uqbaha. Waaye Yàlla moom mooy duma ay nit ba noppi falaa yaxaafu uqbaha. Summa laa tajidu lakum bihi alaynaa tabi'an, maanaam kenn fenn foo mën a dem pour jooytoo ko.
Amul fenn foo mën a dem pour jooy toog fa. Te doomu aadama lu mu dëgëru dëgëru fit, bu reyee doomu aadama faaw mu tiit. Bu fekkee ne dafa alak ñu wër alak faaw mu tiit. Waaye nag Yàlla moom day def li muy def ba noppi, falaa yaxaafu uqbaha. Kon moo tax mu ne fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu, tekki ne walhamdulillahi rabbil alamin, ndegam ñooñu faatu nañ. Alhamdulillahi rabbil alamin, ndegam ñu bon ñooñu newoon ci kaw suuf jóge nañ. Kon loolu déggee nañ ci ne jaam bi bu déggee ñu ne rey nañu diw te mu nekkoon noonu Yàlla, daa war a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax gis nga suñu borom neewoon naa la du wax mukk alag naa aw nit lu dul ne wax na illa ba tax mu alag leen. Fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima. Gis nga toujours day wax li nga xam ne moom la ñooña def. Wa anshana min ba'da qawmin axarin. Kon mi ngi noonu, walhamdulillahi rabbil alamin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne qul ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, araaytum mooy axbiruni, xibaar leen ma, in axada allahu samaakum, bu Yàlla jëloon seen dégg gi, jamu ko waxut ne asmaakum, ndax samu maanaam masdar la moo xam ne yor na maanaam jamu, waaye baat bi ci topp nag dañ koo jamu moom, wa absaarakum, bu Yàlla jëloon seen dégg gi, nu jekki-jekki rek fii mu ne ñu taqdir may wax kenn déggut, wala nu jekki-jekki maanaam kenn gisut, wa absaarakum jëlaale gis ba, xam nga suñu borom waxul noppi yi, ndax dagg noppi doomu aadama taxul du ko tee dégg. Bët yi itam kadalika, maanaam bu fekkoon ne li ñu tudde al ayn boo ko jëlee itam mën naa am per bi def, waaye la cay gis ak la cay dégg la ñuy wax. Moo tax benn borom xam nee na kenn du dégg ñu naan kii mooy tabibu as-sam'i wala tabibu al-basar, déedéet, tabibul udni rek la ñuy wax wala tabibul ayni, maanaam docteur bët la, waaye docteur ab gis la déedéet, docteur nopp la, waaye docteur ak dégg la kenn dégg. Ndax yooyu moom ku ko Yàlla jëlee amma yamliku sam'a wal absaar, Yàlla ko moom, ko jëlee kenn mënu ko indiwaat, amul pièce détachée, amul xitawal xiyaar, amu ci. Cëri doomu aadama amul xitawal xiyaar. Oto bii kay la ruuma ba yàqu nga dem seeti feneen fu ñu la ko jaayee nga def ko. Wala bu ñu bala ngaa xam liggéeyu Yàlla ak liggéeyu budul Yàlla ni mu waroo mooy kuñ defal ay bët yoo xam du woon yooyu cosaan, boo gis rek ko xam ci sens mubasharatan, boo koy jàkkaar moom di xam ne yii du cosaan. Kon bu fekkoon ne Yàlla daa jël samaakum wala mu jël absaarakum wal iyaasu billahi taala, wa xatama kaste ala qulubikum, ba du ngeen mën a jëriñoo too aw yiw. Ma laaj leen bu baax ab laaj boo xam ne soxlawuma ci tontu, ndax istifham inkaari la, mooy man ilahun, ana ban buur gayrullahi bu dul Yàlla ngeen jàpp ne yaatikum bihi war naa mën a indi yooyu? Loolu mooy amul. Ndax fa Yàlla yi defee ak def ci doomu aadama ak dégg, doomu aadama xandu. Fa Yàlla yi defee ci doomu aadama ab gis, doomu aadama xandu. Dañuy wax ne doomu aadama, suñu borom subhanahu wa taala ci xikmaam bu fekkoon ne dafa tële, am na jumtukaay yoo xam ne ci bitti la koy defaree. Parce que lu mel ne gis daa mel ni ki daa waroon juddu ba pare ñu soog ko monté, wala lu mel ne dégg ni ki daa waroon juddu ba pare ba leer, ba affaire yi leer ñu soog koo mën a monté. Waaye fii zulumaatin salaasin foofu lañ koy xare. Wa shaqa sam'ahu, yéen sallam daa sajada wajhi lilladi shaqa sam'ahu wa basarahu, maanaam borom bi xar dégg gi waaye tam xar gis gi. Loolu ma ta bàyyi xel, loolu day wane ne an ni'matu ma daamat mawjudatun fala yaltafitu ilayha al insan. An ni'ma ma daamat mawjuda qaima fa inna al insana la yaltafitu ilayha. Maanaam xéewal gi moom fii mi ngi fi nekk doo ko bàyyi xel, waaye gis nga bis boo xëyoon maanaam tax, nauzu billahi taala min zalik, lépp loo am ci alal ko koo tooga rek suñu xanaa xamoo fi ko ay ci wàllu dégg, man sama dégg bi daal neexut, xanaa gisoo ko ci wàllu maanaam doomu aadama fii xéewal gaa fi nekk doo ko bàyyi xel mukk ci àddina. Xam nga doo laaj ku aju ci koo xam ne fi maanaam xereñ na ci wàllu dégg, ndax su ma tëxee loolu doo ko laaj. Wala koo xam ne mën naa faj bët, wala mën naa soxna di présenté naa ci ab fajkatu bët la nga sa yoon ni ci nekk, bàyyi woo ko xel. Waaye bis boo xam ne da ngaa tëx nag, wala nga xam ne gisatoo ñu naan la kii fajkatu bët la, faaw nga joxaat ko loxo bu baax a baax. Ndax lu tax? Ndax xéewal gi feeg mi ngi fi nekk doo ko bàyyi xel, bu demee nag sa xel door cee nekk. Moo tax xéewal Yàlla def doo defal doomu aadama ñu bëree bëree bëri bàyyiwuñ ko xel, waaye lu mat a bàyyi xel la, bokk na ci li ñu Yàlla laaj yawmal qiyaama, summa la tusaluna yawma idin ani naim. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. In axada allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum man ilahun gayrullah yatikum bi, dafa mel ne maanaa waroon nañoo def biha, ndax yooyu ñu tuddoon kat yu bëree bëri la ci ginnaaw, waaye dañoo xam ne dafa mel ne dafa taxaw taxawaayu ismu isaara, kan moo leen mën a indil bi dalik, mooy yooyu jàlloon yëpp. Borom bi subhanahu wa taala ne undur, xoolal bu baax, kayfa nusarrifu al ayat, ayat yi muy kiimtaani nun Yàlla ni nga xam ne noonu lañ koy tasrife di ko leeral, leeral gu jéggi dayoo, laallahum, wala waaye ànd ak loolu lépp pour moom topp doomu aadama yasdifuuna dañuy dëdd, yuriduuna anha, maanaam kiimtaan yi lu ko Yàlla leeral leeral Am na doomu aadama yoo xam ne jërul leen bàyyi xel. Loolu indi nañ ko ci ay barab yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko fay jàngale, di wane ne ay kiimtaanam baraana bu ko wanee doomu aadama, waaye doomu aadama da ko bëgg du gis soxna far. Maanaam am na yoo xam ne bëgguñoo gis kiimtaanu seen borom, waaye kiimtaanu seen borom lañ gën a bëgg a gis. Loolu am na, kiimtaanu seen borom lañ bëgg a gis, gën a gis. Te nag maanaam boo xoolee sax li am dëgg-dëgg mooy lépp borom bi subhanahu wa taala ci lay bàyyi ko. Mu tekki ne qul araaytakum, ba tey nañ firee woon baat bala lañ koy firee, mooy xibaar leen ma in ataakum adabullahi, boo xamee ne masalan bu leen ñëwaloon moom mbugalum Yàlla, bu leen ñëwaloon baxtatan, benn mu ñëwal leen ci mbetteel, aw jahratan, wala mu ñëwal leen ci loo xam ne du jahratan, bayaatan aw nahaaran, benn ngeen tëdd guddi di nelaw, dégg nga, mbugal ma wàcc seen kaw, loola xam nga bayaatan la. Wala ngeen nekk ca marché, mbugal jekki-jekki rek taxaw, kooku jahra la, da ngay janloo moom di ko gis, bokkut ak maanaam li nga xam ne da laa ñëwal baxtatan, bayaatan aw nahaaran, maada yastaajilu minhu al-mujrimun, wax na ko ci beneen barab. Waaye ndax su boobaa jàpp ngeen ne dana ca alku ca mbugal moomee ñu dul nit ña nga xam ne ay tooñkat lañ woon? Ndax alladina amanu walam yalbisu imaanu bi zulmin ulaika lahumul amn hal yuhlaku illa alqawmu zalimun. Loolu ab laaj la. Ndax jàpp ngeen ne mbugalum Yàlla bu ñëwoon, benn mu ñëw baxtatan, ngeen tëdd ci sab lal, afa amina ahlul qura ay yaatihim ba'suna bayaatan, am na ah bayaatan wahum naa'imun, mbugal moo xam ne bi muy ñëw ci dëkk bi boobu fekk na maanaam ñëpp di nelaw, wala mbugal moo xam ne bi muy ñëw boobu fekk na ñëpp yeewu. Ndax mbugalum Yàlla moom moo xam dalaa fekk ngay nelaw, moo xam dalaa fekk ngay yeewu, lu ci mën a xew maanaam mënu ko fanq, xanaa muy lu Yàlla bëggoon mu bañ a agsi, waaye bu Yàlla bëggee ma agsi moom mënoo ci dara, faaw ma agsi. Moo tax doomu aadama suñu borom li mu soxla ci moom mooy iman ixtiyaar yi, mooy ngëm goo xam ne moo ko tànnal boppam ba gëm ko Yàlla, waaye waxuma ngëmuk jaaxle. Ngëmuk jaaxle mooy falammaa ra'aw ba'sanaa qaalu amanna billahi wahdahu, gëm nañ Yàlla dong bañ gisee suñu mbugal. Ah, wa kafarna, ah, wa kafarna ma kunna bima kunna bihi mushrikin. Lu ci borom bi teg, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Loolu mooy la daloon Firawna ca ba mu gisee al-gharaq, hatta idha adraka al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu israil wa ana min al-muslimin. Ñu ne ko al-an wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Kon iman ixtiyaar yi lañ soxla, waaye iman goo xam ne si da ngay dem ba jaaxle door cee delluwaat, ni ko ñu bëree bëri defe, nga xam ne fii mu ne fii mu kay nu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Saa bu ko olof waxee rek xamal ne fii mu ne maanaa ma nga ca cëppaandaw, ma nga ca cëppaandaw. Loolu mat a bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin. Nun Yàlla day du nu yebal yonente yi lu dul ñaari mbirey tax. Illa mubashirin, benn dañuy ñëw di bégal ñii topp Yàlla, alladina yuti'una Allaha taala bil ixlaas, hum alladina yatalaqawna albisharata min al anbiya aw min al mursalin. Yonente yi ñi ñi bégal mooy ñi topp Yàlla. Wa mundirin mooy ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla, yanxamisuuna fi lmaasi, hum alladina yatalaqawna nidaara min al mursalin. Ñoom la yonente yi di xub. Kon bàyyi xel ne Yàlla bi muy yónni yonente yi ñaari mbir rek ko waral, mooy tabshir ak li nga xam ne mooy indaar, mooy bégle ci ku topp Yàlla dem àjjana, inna labraara la fi naim wa inna al fujaara la fi jahim. Waaye nag maanaa itam xupp ñi nga xam ne si dañuy mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye yonente ba daa ñëw di bégle rek di wéy amut de, wala yonente ba daa ñëw di xuppee rek di wéy ba tey amut. Ndegam yonente yi Yàlla yónni woon nag la jaadu woon ci mooy ñuy xuppe boole ñaar yépp, kon fa ma baalu ko bi xayrihim, ku dul ñoom itam boo ñëwee ñaar yépp nga war a boole, mooy di tabshir doomu aadama yi. Te booy tabshir nga tabshir ñi nga xam ne bi dañuy góorgóorlu ci topp Yàlla. Fa innama yassarnahu bi lisanika li tubashira bihi almujrimin ala almuttaqin, ñi ragal Yàlla ñooñu lañ bëgg nga bégal leen. Wa tunzira bihi qawman luddan, ñu dëng ñooñu nga xupp leen. Kon fekk ña nga xam ne ñi nga xam ne si maanaa daanaka jaam Yàlla seen yoon nekku ca, nga leen di tabshir abadan, loolu bokkut ci maanaa nahjullahi subhanahu wa taala fi qur'anihi wala nahjal anbiyaai aydan fi siratihi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fa man amana wa aslah, ku boole ñaar yi mooy am iman gu wér ci sa xol, booleeg islaax gu wér ci say jëf, fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun, mooy doo am loo ragal fa nga jëm, doo am looy tiit ci li nga bàyyi ginnaaw. Inna alladina qaalu rabbuna Allah, ñi nga xam ne nee na ñooy Yàllaay seen borom, yemuñ ci loolu de, summa staqaamu, dañ ne coow jaar ci yoon wi comme ni nga ko digaloon yonent sallam, fastaqim kama umir. Ñooñu bala ñoo faatu ay malaayika ñooy wàcc di leen bigal, tatanazzalu alayhim almalaayika naa leen allaa taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun.
Suratul Ahqaaf dana inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Kon fa man amana wa aslah fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Borom bi tekki ne ñi nga xam dañoo weddi bi ayatina, ñooñu sunu mbugal dana laal leen ci sababu fisq gi nga xam ne ci lañ nekkoon, mooy xurujuhum ani taa, génn gi ñu génnoon ak topp. Ndax al fisq mooy al xuruju ani taa. Walladina kadabu bi ayatina yamassuhum al azabu bima kaanu yafsuqun. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ab aaya boo xam ne da koo digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu leeral ko, ndax nit ñi dañoo baaxoo boo leen leeralut yenn yi ñu jiiñ la ko, boo ko nas nasulee ñu dëgëral ko. Maanaam buntu boobu lañ njëkk a tàmbalee, dañ la koy jiiñ, boo ko weddee mubasharatan, buñ ko déggatee ko nga ne ah ko dafay bañ de, waaye bis boo ko nas nasalee ñu far maanaa dëggal ko, taxqiq ko. Loolu lu mat a bàyyi xel. Qul neel, qul neel yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laa aqulu lakum, du ma leen wax mukk ak lu mbir yi metti metti, du tax ma naan leen indi fi man la nekk xazainullahi, magasin Yàlla yi. Magasin Yàlla yi newul sama loxo de, soppax ndikuwuma ci, awma ca ndigal lu dul lu ma sama borom digal. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazzilu illa bi qadri ma'lum. Loolu da nga koy leeral doomu aadama yi, lu ko may rek ñu ne la xazainullahi yaa ngi sa loxo, tibbal nu lan lay wax, tibbal nu. Te nag Yàlla rek ay tibbale de, walillahi xazainu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun. Nafiq yi kay ñoo amul fiq, ñoo déggut diine. Moo tax bu fekkee ne masalan boo seetloo ci suratul munafiqun dana wax ne gaa ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo naan tee leen seen loxo yéen ñi ñuy tuddee ay muhaajiru, ay ansaar. Xam nga ansaar yi dañ doon jàppale muhaajiru yi. Naafiq yi am ci ñoom ñu naan yéen ansaar yi tee leen seen loxo, bu leen dimbaleeti muhaajiru yi, bu ngeen ko defee duñ amati luñ dund, te kon subaa dañ dem ñibbiwaat fañ dëkkoon muy Makka. Suñu borom ne hum alladina yaquluuna laa tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Mu jeexale ne ko walillahi xazainu sama, walillahi maanaam xabar la, xabar la juñ jiital di wane ne fi Yàlla dong la nekk xazainu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun. Kon du ma wax nit ñi mukk na leen xazainullahi ci sama loxo la nekk, déedéet. Wala alamul xayba, du ma leen wax itam ne damaa xam kumpa, du ma leen wax mukk ne damaa xam kumpa. Loolu dàqonte woto yonent bi alayhi salatu salaam xibaar yoo xam ne ci biir kumpa la nekk, waaye mu nekk lu ko suñ borom xamal. Waaye xam kumpa goo xam ne istiqlaalan la, ni Yàlla xame lépp nga xame ko lépp fi nga toog, déedéet, déedéet. Yonente yépp nag boo la neexee ñu jox la ci ay misaal. Yonente bi alayhi salatu salaam nga ci jël bañ tuumaalee sunu ndey Aïchatu radiyallahu anha, tuumaal nañ ko weer wu mat sëkk woo xam ne yonente bi ci boppam daa ñëw ci Aïcha ne ko lii ñu lay waxal soo ko defee nga tuub, Yàlla ku mën a jéggale la. Xadis la bu wér, muttafaqun alayhi. Su fekkee ne defoo ko nga wax, Yàlla xalsat na laa seetal soxla ko wax. Waaye gis nga demoon na ba ay problème yu rëy naroon am ci biir jàkka ji, lépp ngir xibaar bi ni ko suñu boroom tëjee ci jamono yooyee, ngir natt lu bëree bëri ci ay julit. Ñu dem a dem ba cëppaandaw ga nag suñu borom door a xamal julit ñi ne leen ulaika mubarra'una mimma yaquluun, ñooñu kat liñ leen di tuumaal set nañ ca wicc, suñu borom a leen setal. Moo tax Aïcha bañ na ko jugal sant yonent bi, dana déedéet, Yàlla laay sant moom mi ma setal min fawqi sab'i samawaat. Kon maanaa al xaybu boo xam ne istiqlaali la, da ngay beddee ko di xam lépp ci suñu borom dong lay dellu. Loolu ma tabaay xel la. Beneen bi ci des mooy Yaquba alayhi salaatu wasalaam, ab yonent la wala du yonent? Yaquba ab yonent la. Doom ji nu mu tuddoon Yuusuf, ñaata at la réer ci biir Misra, kenn xamut fu mu nekk. Mu naan yaa bon, mu jooy koo jooy ba bët ya far, maanaam wabyaddat aynaahu min al-huzni, mu far sax cataracte. Boo xamut cataracte mooy loolu yi nga xam ne si day tax nit du gis. Jooy na Yuusuf, xamut fu mu nekk ci kaw suuf, ba mujj mu cataracte. Wabyaddat aynaahu min al-huzni fa huwa kazim. Di wax doom yi di leen yebal naan idhabu fa taxassasu min Yusuf wala tayasu min rawxillah innahu la yayasu min rawxillah illa alqawmul kafirun. Ana ilmuhu alxaybu jamono booba, maanaam xamut fu mu nekk, xamut fu mu nekk. Tàbbal nañ ko ci biir ak kàmbu, yëgu ko, ndax ba ñëwee dañ koo lay, lañ koo lay inna dahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mataina fa akala uzib wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin wa jaaw ala qamisi bi damin kadibin. Lu mu leen wax, da ngeen li ngeen wax du dëgg, ma nga ci biir jubu ba. Déedéet, dane bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Bañ yóbboo rakk ja, dane fa sabrun jamil asa allahu an yatiyani bihim jamian innahu huwal alimul hakim. Kon mi ngi noonu, kooku ab yonent la ko jege borom bi subhanahu wa taala. Nga ñëw ci ki nga xam ne mooy Ibrahima alayhi salatu wasalaam, kooku xaritab Yàlla la, waaye ànd ak loolu Borom bi neen hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima al-mukramin id daxalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkarun. Ay yonent dañoo ñëwal Ibrahima, xamut ne ñii ay yonent lañ, xamut ne ñii ay yonent lañ, mu jekki-jekki rek yeewi ab gàtt daal di koy rey, daal di koy togg, daal leen di jox. Fa faraaxa ila ahlihi fa jaa bi ijlin samin fa qarrabahu ilayhim, ne leen alaa taakulun, te xamut ne ñii ay yonent lañ, ay malaayika lañ, malaayika du lekk. Wa maa ja'alnaa, maa ngi juum, wa maa ja'alnaa ci sama ngi del ci anbiyaaw ya, waaye ay malaayika duñ lekk, yëgut loolu. Alaa taakulun, lekkuñu, ñu téye seen loxo, mu tiit. Gan boo ko joxee aw ñam lekku da ngay tiit. Fa awjasa minhum xiifa, ñu ne ko laa taxaf, qaalu laa taxaf. Lu ci topp, wa basharuhu bi gulaamin alim. Kooku xaritu borom bi subhanahu wa taala, waaye ñàkk gim ñàkk a xam xëy bu tax na mu jël aw ñam teg ko ci seen kanam ngir ñu jëfandikoo ko. Bu xamoon ne ay malaayika la du leen tegalu ñam. Beneen ba ca des mooy Luut. Ñoom sax ñoo ko xamal ne ko noonu kat dañuy dem, dëkkunu fi, daa am dañoo yebal, inna ursilna ila qawmi Luut, dañoo yebal ci niti Luut yi, ñoom lañ dem pour war leen a alagi. Inna ursilna ila qawmi Luut. Bañ demee Luut itam xamul ne ñii ay yonent lañ. Bañ demee yu Luut laa wax, xamul ne ñii ay yonent lañ, ay malaayika lañ. Moo tax bi nga xamee ne toog nañ nis tuuti, xam nga Luut daa amoon ay gan yu sànku, daa amoon ay nit ñu sànku laa bëgg a wax, nit ñu sànk ñoo xam ne fu ñu déggee ñu ne Luut am na gan tey góor, ñoom ñu fas wajaahu qawmun yuhrauna ilayhi, ñu daw as ci maanaam ngir bëgg a jëflante moom, wal iyaazu billahi taala, ci góor góor góor. Wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaati hunna atharu lakum, sama doom yu jigéen yi sax ngeen sëy ak ñoom moo ma taneel sama gan ñi. Xamul nit ñi ay malaayika lañ. Hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Malaayika yi ñoo ne ko inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk. Gis nga nun ndawi sunu sa borom lañu, ñii duñu agsi ci yow. Mu soog a xam ne ñii ay malaayika lañ. Kooku ab yonent la. Jëlal Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, suñu borom daf koo tàggataloon li nga xam ne mooy ngelaw li, wa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan. Ànd ak loolu am na bis ca njanaaw ya nga xam ne ñoom la yilifoon, am ca picc mu ñu tudde hudhud, mu xool xool gisu ko, xool xool gisu ko, xamul fu mu nekk. Ñu ko Alquran waxee, wa tafaqada tayra fa qaala ma li la ara alhudhud am kaana min alghaibin. Dem ba di ko tëkku naan bu ñëwee danaa ko mbugal, la u'adibannahu adaban shadidan, mbaa ma rey ko. Mbugal, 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 mbugal picc mooy maanaam di dunq ya sànni ko ci këru xorondoom. Aw la azbahannahu aw la yaati, mbaa mu indil ma lay leer, aw la yaatini bi sultaanin mubiin. Fa makasa xayra baid, mu toog tuuti ñëw ne ko ahattu bi ma lam tuhit bi, maanaam feeg naa, dem naa ba wër ci àddina bi loo xam ne yow mii xamuloo ko. Picc moom bari na xam-xam. Wa jituka bi min saba'in bi naba'in yaqin. Saba laa jógee, xibaar bu wér laa lay jox. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, aw jigéen laa fekk mu yilif leen, moom leen. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, lépp nag Yàlla jox na ko ci loo xam ne luy doxal nguur la ci wàllu zahir. Wala arshun azim, amut maanaam arsh ba mu mel ne sa arsh, damay teggi naw yow, waaye am na arsh azim. Dégg nga, pour nga xam ne Suleymaan mbir mi leeru ko, dafa yable, dafa yable waat ñu dem xooli ba xam xibaar boobu, asadaqta am kunta min alkaadibin, idhab bi kitaabi hada fa alqi ilayhim summa tawalla anhum fanzur maada yarjiun. Kon xaybu istiqlaalan Alquran soxlu. Doomu aadama nag suñu borom mën na koo xamal mbir benn an tariqil kashfi, lu wér la, kenn du ko weddi ci ahlu sunna wal jamaa, gëm nañ ko. Waaye nag xaybu goo xam ne léppi léppi borom bi subhanahu wa taala ngay xam, loolu moom Alquran saxlu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu suñu borom xam loo wax loo ko ne ko na nga xibaar doomu aadama yi ne leen wala a'lamul xayba, xawma kumpa gu beddeeku. Wax na ko ci beneen barab, wala a'lamul xayba walaw kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri. Su ma xamoon dëgg-dëgg kumpa kon alal ku fi ñëw maa la ko yëppale, ndax barab yi nga xam ne fa la alal nekk daa fay dem. Waaye tam bu ma xamoon xëy bu dëgg-dëgg, wa ma massaniya su, yonent sallallahu alayhi wasallam ba muy jógee Màkka di dem Taif, lu ko fa taxoon a dem, defe ne bu fa demee dana fa am ndimbal, far ñu sànni ko fa ay xeer, maanaam ba tànk yi raj. Su xamoon ne maanaam bu demee foofu ay xeer a ko fay xaar, maanaam du dem. Wa ma massaniya su in ana illa nadirun wa bashirun li qawmin yuminun. Kon wala a'lamul ghaib. Waaye itam nag wala aqulu inni malak, du ma ne malaayika laa de, ndax bu ma ne malaayika laa ngeen togg ma loo xam ne malaayika ko man, waaye mënu ma ko. Wala aqulu lakum inni malak. Kon nu may def? In attabi'u illa ma yuha ilay. Man daal damay topp li nga xam ne moom lañ ma waxyu, li ma sunu borom subhanahu wa taala waxyu, loola lay topp. Tekki nag moom borom bi subhanahu wa taala ne Qul hal yastawi al a'ma wal basir, waxal ne ndax silmaxa ak njàccaar mën nañoo yem? Koo xam ne daa yori bët di xool xam fi muy teg tànkam ak ki nga xam ne xamul fu muy teg tànkam, ndax ñooñu mën nañoo yem? Qul hal yastawi al a'ma wal basir, loolu li muy nuróol mooy afa man ya'lam annama unzila ilayka min rabbika al haqq, ndax kooku kaman huwa a'ma, koo xam ne xam ne lii ñu wàcc yow mooy dëgg mu topp ko, ndax mën naa yem ak ki nga xam ne maanaam day talax talax yi rek xamul fu mu jëm. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyyan ala siratin mustaqim. Qul hal yastawi al a'ma wal basir afala tatafakkarun. Lan moo tee ngeen xalaat yéen doomu aadama yi? Borom bi teg ci ne wa anzir bihi, ci alquran ji nañ ci xub. Ana ñooy xub? Alladina gaa ñi nga xam ne yaxaafuuna ragal nañu an yuxsharu, ñu dajale leen, ñu def mbooloo puus leen ila rabbihim, ñu jëm seen borom. Ñooñu ngay xupp kat, waaye ki jàpp ne ëllëg yawmal qiyaama maanaa kenn pëngu ko muy taxaw ci kanam Yàlla mënoo ko xupp. Kon ñi ngay xupp mooy ñi nga xam ne ragal nañ an yuxsharu ila rabbihim, te itam bu ñuy dem laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi. Bu Yàlla jàllee duñu am wali ku méngoo seen mbir ci jamono bañ leen di daj taxawal ci kanam Yàlla, wala shafi ku leen di ramm ci lu dul ndigalul Yàlla. Xam ki jàpp ne buñ ko pangee kanam Yàlla am na ku muy àndal koo xam dana ko lijjanti, kooku du ragal, mënoo ko tiitloo. Ki ngay tiitloo mooy ki ragal ne danañ ko pange ci kanam Yàlla, laysa lahu min dunihi wali wala shafi, kooku moom boo ko tiitloo dana mën a tiit. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne laallahum yattaqun, ndax ñu mën a am taqwa. Mooy ñi nga xam ne ragal nañ ñu dajale leen ci seen kanam borom te duñ am wali ku méngoo seen mbir ku dul Yàlla, wala shafi. Bu leen neexee ci sumun si wala man intasara ba'da zulmihim fa ulaika ma alayhim min sabil. Sumun soosu bala nga àgg ci wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allah, dana ci gën a leeral aaya bi, maanaam teewluuma ko. Laallahum yattaqun. Borom bi jeexale ne wala tatrud alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha. Aaya bi dañoo wax ne mi ngi wàccoon ci Ammar, Xabbaab, Suhaybu, Bilal. Ñii dañoo néewoon doole, gëmoon yonente bi alayhi salaatu salaam, toppoon ko, daan def bu yonente bi wootee ab jataay ñoo fay njëkk, bu yonente bi day wax ñoo koy gën a jege. Ñi nga xam ne dañoo rëy rëylu nag te nekk ñoo xam ne Yàlla da leen a tibbal, bu ñëwee ñooñu jiitu leen ca jataay ba, dañuy xaw a rëy a toog, dañuy xaw a rëy a toog. Ba yàgg ñu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko danoo bëggoon nga lan nga jële fi ñii ci jataay bi, soo yëgatee ne ñi ngi ñëw nga jële leen fi, suñ demee nga woo leen ñu ñëwaat. Ne ko loolu nag da nga nu koy defal ci ab téere. Sallallahu alayhi wasallam dem di ko ba digal Ali mu dem ba di ko waaji bind, suñu borom wàcc aay bi ni ko ñenn ñi mufassirun yi waxe. Suñu borom ne ko wala tatrud, bul dàq, bul dàq alladina ñi nga xam ne li nga soxla wala li Yàlla soxla ci ñoom am na ko, te mooy yad'uuna rabbahum, dañuy ñaan seen borom di ko jaamu, bil ghadaati wal ashi. Mooy mufassirun yi ñi gën a bari ci ñoom dañuy wax ne bil ghadaati wal ashi, wala ñenn ci ñoom nee nañ as-salaatul maktuba la, mooy ñi nga xam dañuy taxawee julli Yàlla farataal suba ak ngoon, dañuy julli di teew ca jàkka ja, seen xëy na seen mbubu woyof, bu mu tax mukk nga leen di dàkk ci jataay bi, bu mu tax nga leen di dàkku ci jataay bi. Wala tatrud alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi. Loolu day wane seenu ixlaas, mooy yad'uuna rabbahum ji muy wane guy wane dañoo ixlaas, mooy jaamu gi ñu jaamu Yàlla boolewuñ ca dara, waaye dañuy jaamu Yàlla seen borom subhanahu wa taala bil ixlaas. Yuriduna wajha, tey jaamu gi ñu jaamu Yàlla itam jëmmi Yàlla rek lañ ci soxla. Yuriduna wajha, borom bi tekki ne ma alayka min xisaabihi min shay wa ma min xisaabika alayhi min shay. Maanaa ñooñu waroo leen a réglé, waaye ñoom te waruñu laa réglé. Wala taziru waziratun wizra uxra in xisaabuhum illa ala rabbi law tashurun, la nuuxin waxoon ca bañ ko waxee nitam ñooñee, anu'minu laka wa tabaaka al ardalun qaala wa ma ilmi bima kaanu yamaluun in xisaabuhum illa ala rabbi. Maanaam ñii seen suñu borom rek leen mën a xisaab ëllëg yawmal qiyaam, mooy réglé seeni jëf, waaye du caagi ne man yonte bi maay réglé seeni jëf, may itam suñu borom moo may xisaab, waaye ñoom du maanaa seen yoon nekkul ci man. Ma alayka min xisaabi min shay wa ma min xisaabika alayhi min shay fa tatrudahum, ba nga leen di dakku, fa takuna moo nekk jawaabu maanaa wala tatrudi, dégg nga, ma alayka min xisaabi min shayin, jawaab bi mooy fa tatrudahum, fa takuna ma ngay dellu ci wala tatrudi alladina yad'una rabbahum. Ndax lu tax waroo leen a dàkku mooy ma alayka min xisaabi min shay wa ma min xisaabika alayhi min shay. Boo leen dàkkoon day fa takuna min adh-dhalimin, da nga bokk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Aay bi bi mu wàccee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa fonk ñi nga xam ne ñooy ñan, ñooy fuqaraaw yi, da leen a fonk lool, jege leen boppam lool, ab jataayam fuqaraaw ya moo jeex. Yàlla nag daa dogal yonente yi saa buñ dee woote, ñi nga xam ne seen mbubb daa woyof ñoo cee jiitu. Dégg nga, maa naraaka tabaaka illa alladina hum araziluna baadi ray la ñu waxoon yonente Yàlla Nuuhin.
Sulay Sufyaan, Abu Sufyaan, Hiraq la neewoon na ko seen yonent boobu ñi ko topp mooy ñi ëpp alal wala mooy ñi néew doole? Mu ne ko ñi néew doole. Mu ne ko hakaza atba'u rusul, yonente yi ñi leen di topp noonu lañu mel toujours, man dañuy néew dooleel, dañuy néew doole, duñu am doole, duñu am kàttan. Kon loolu noonu la ko Yàlla dogale. Waaye borom bi subhanahu wa taala boo gisee mu def lu mel noonu mooy daa bëgg ñenn ñi fitna wu ci ñi ci def, ndax boo gisee ñi gën a néew doole nekk ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, léegi boo moytuwul nga weddi, ndax da nga naan waaw ñii nii, waaw ñii fu ñu war a jële aw yiw ba suñu borom di leen gënal ci suñu kaw, waaw ñii lu ñu war a gëne maanaam. Wa kadalika fatanna ba'dahum bi ba'din li yaqulu a haulaai man na, Yàlla fitnaalu leen ngir ñu wax nangam, Yàlla fitnaalu leen ngir ñu wax nangam, da leen fitnaal ngir fa muy mujj mooy ngir nangam. Mi ngi mel ne faltaqatuhu aalu Firawna li yakuna lahum aduwan wa azana, maanaam aalu Firawna furuñu ko ngir mu doon seenum noonu, waaye foofu la mujj, daa mujj doon seenum noonu. Kon li yaqulu a haulaai, ndax ñii man allahu alayhim la Yàlla defal xéewal min baynaa ci sunu biir, law kaana xayran ma sabaxuna ilay. Suñu borom subhanahu wa taala tekki ne alaysa allahu bi a'lam bi shakirin, ndax Yàlla gën ta xam ñi koy sant ci seeni jëf ak seeni yëngatu ak seen lépp, ba tax mu wan leen aw yoon, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Kon ñi nga xam ne seeni mbubb daa woyof, buñ toppee yonente bi alayhi salatu salaam ëpp leen cëb ci rythme, loolu mën naa nekk, ndax walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yonente bi alayhi salatu salaam mujj na bi aay bi wàcc, bu toogee ak ñi nga xam ne maanaam ñooy ñu ñàkk ñooñu, day toog ak ñoom ba yàgg mu soog a jug dem. Mujj gi aaya beneen ñëwaat ne ko maanaa xam nga ku yorul dara, maanaa ngeen toog ci jotaay rek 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 mu toog fa te demut, maanaa loolu day xaw metti ci doomu aadama, surtout ku borom personnalité. Man da ngay bëgg waxtu nekk maanaam ay gan ñu am personnalité, maanaam ñooy toog ci jotaay bi. Waaye bu dee ñoo xam ne si seen loxo jot seen ginnaaw ñuy toog nii di waxtaanee, surtout ñu waxtaanee yow di la kii, day xaw metti ci yow tuuti. Gis ngeen sallallahu alayhi wasallam daa mujjoon maanaam bu waxtaanee ñoom ba yàgg mu jug dem, borom bi ne ko déedéet, wasbir nafsak, wasbir nafsak, man del toog ba ñoom ñu bëgg a dem ñoom dem, bu ñu bëggee dem dem, waaye yow mu mbul jug. Wasbir nafsaka ma alladi, bu njëkk bi da ko waxoon bu leen dàq, bu ñaar wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, tekki ne wala taadu aynaka anhum, même buñ toogee jotaay bi dee leen xool, ndax boo yorut xaalis léeg-léeg kenn du la xool, maanaam mën nañuy jekk-jekk jàmmanteeg sëñ bi, waaye yow su jëm bopp duñ la bàyyi xel. Loolu mbindu doomu aadama la, maanaam du jàgg da koy tey sax, maanaam bindam la. Ndax boo toppee zinatul xayaatu dunya rek, ndax loolu toujours zinatul xayaatu dunya boo ko bëggee, maanaam loolu borom màdd rek. Wala taadu aynaaka anhum, dee leen xool, di leen xippi, di leen xool bañ xam ne ñoom ci mbir yi lañ bokk. Ndax li nga soxla ci lislaam ji dëgg-dëgg mooy gëm Yàlla te bëgg Yàlla def nañ ko. Kon nag wala taadu aynaaka anhum turidu zinatal xayaati ad-dunya. Ama ñu ëpp ci ñi ngay maanaam bàyyiwaale xel ñuy borom yi personnalité, ñu ci gën a bëri seen xel nekkul ci Yàlla fii mu ne. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawaahu wa kaana amruhu furutan. Kon ñi nga xam ne seen xel mi ngi ci Yàlla waxtu wu nekk day leen gën a bàyyiwaale xel. Loolu lu mat a bàyyi xel la, bind la bu yonent bi alayhi salatu wasalaam jëfandikoo ci ni ko suñu borom dénk. Borom bi subhanahu wa taala ne wa ida jaaka alladina yuminuuna bi ayatina, ñi nga xam ne dañoo gëm sunu aay di jullit ñi nga xam ne ñu néew doole lañ, buñ la dikkalatee nee leen salaamun aleykum, yal na Yàlla def ci yéen jàmm, sallamakumullah, yal na Yàlla may leen jàmm, fa qul salaamun aleykum. Yonent bi alayhi salatu wasalaam jëfee na aaya bi, ndax bu ñoom masa bu ñooñu noonu bu ñu masaa ñëw ci jotaay bi da leen di yaatal lool na assalaamu aleykum, maanaam bañ yëg ne maanaam ñoom ci biir yi lañ bokk. Loolu lu am solo la maanaam, ndax saa boo dee woote da nga ciy soreele madda, bàyyi ko mu nekk maanaam mu lépp nekk ruux, ndax doomu aadama ji gën a xam ne yow mii kat Yàlla la tax jóg. Borom bi subhanahu wa taala noppi na ci loolu, mu ne kataba rabbukum ala nafsi rahma, Yàlla dafa dogal atte ci boppam yërmaande mu jiitu meram. Inna rahmati sabaqat ghadabi, sama mer man Yàlla moo jiitu sama yërmaande moo jiitu sama mer. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala yërmaaneen ji nga xam ne moo jiitu meram tax na daanaka mbugal dana bala ko wàccee danañ dem ba ca fin ba, waaye walaw yuaxidullahu naasa bi zulmi ma taraka ala dahriha min dabba. Kon loolu mat a bàyyi xel la, maanaam Yàlla dafa jël yërmandeem njëkk koo bind ci li nga xam ne mooy meram. Tax na annahu man amila minkum su'an, bu la neexee nga ne koo ci xam ne jëf na ci yéen lu ñaaw, bi jahaala ci réer, képp ku mooy Yàlla da ngay réer. Loolu mooy bi jahaala, képp ku mooy Yàlla da ngaa réer, ndax boo xamoon li ci juddoo ëllëg doo ko def. Moo tax bi jahaala moo xam sax moo ko tey, même bu ko tayee sax teewut bi jahaala la ñuy jëfandikoo, ndax xamut dëgg-dëgg li ci juddoo ëllëg ci lor. Ba tax na képp koo xam ne daa jëf ci yéen lu ñaaw te def ko bi jahaala, Yàlla def suma taaba min baadihi, maanaam saxut ci loola, waaye daa tuub ginnaaw bi, daa tuub ba noppi wëlbati ko wa aslax li dëgmal ci kanamam mu di ko defar, delluwaatut ca loolee nga xam ne maanaam mooy lam tooñoon Yàlla, na yëg ne fa annahu moom Yàlla gafurun ku bari gufraan la, ku mën a maanaam gufraan mooy ku la yiir ak suturaam ba kenn du la gis. Ci la jële mixfar. Mixfar mooy casque boobu nga xam ne maanaam moom doomu aadama yi dugal ci biir bopp nga xam ne bopp bi kenn du gis. Fa annahu moom Yàlla gafuur la waaye rahim ku bari yërmaande la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa kadalika nufassilu al ayat, niki noonu nun Yàlla danañu tafsil, danañ faram-fàcce ayat yi nga xam ne da ngeen ko aajo yéen doomu aadama yi. Su ko defee buñ ko faram-fàccee ba mu leer, wali tastabiina faw kon mu leer sabilul mujrimin, yoonu gaa ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Saa bu yoonu nit ñu baax ñi leeree rek, yoonu kàccoor yi daal di leer. Saa boo xamee yoonu gaa ñu baax ñi, jërul ngay laaj yoonu safaan. Boo xamee yoonu safaan, jërul ngay laaj yoonu ba ca def. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Kon wali tastabiina am nuy jàng wali tastabiina sabilal mujrimin, kooku yonent la ñuy wax wali tastabiina, bu ko defee nga xamee yow yonente bi sabilal mujrimin, wala wali tastabiina ngir mu leer sabilu jooju mooy faa'il bi, ndax sabil lañ koy góoral di ko jigéenal. Wa wali tastabiina sabilal mujrimin, ñaari xiraa la. Wa an fa annahu itam am na, waaye fa innahu am na. Xam naa la ca aju ci wàllu naxu nag, loolu dañuy gën a yàggal rek. Fa innahu ak fa annahu benn bu ci nekk des na ko jàng, benn bu itam am na taw ji. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi fi ñu jeexale mooy illa fi kitaab mubin ji nekk suñ kanam. Qul waxal ne inni man yonente bi day nuhiitu dañ maa tere an abuda may jaamu alladina li nga xam ne tad'uuna moom ngeen di jaamu min dunillah, li ngeen di jaamu te du Yàlla day man yonente bi dañ maa aaya ma jaamu loolee. Lépp lu ngeen di jaamu te du Yàlla, man yonente bi dañ maa aaya may jaamu loola. Qul waxal ne laa attabi'u duma topp mukk ahwaakum seeni bànneex. Moo lay xamal ne ku jaamu lu dul Yàlla bànneexam la topp. Kon ñi nga xam ne dañuy jaamu lu dul Yàlla waxtu wu nekk dañ lay bëgg a ñoddi ca biir loolee. Waaye qul waxal ne laa attabi'u ahwaakum, du ma topp mukk seen bànneex yooyu, ndax loolu su ma ko defee qad dalaltu, kon sànku naa, qad dalaltu idan. Su ma xamee ne Yàlla jox na ma ak njub ba ma jàpp ci ba noppi wëlbatiku ngeen woo ma ci seen bànneex yi ma fekk si leen ko, xanaa kon qad dalaltu idan, kon sànku naa, maanaa wa ma ana minal muhtadina, bokkutuma ca ña nga xam ne ñoo gindeeku. Ndax gindeeku boo ko xasee def weneen yoon woo xam ne maanaam du yoonu gindeeku, da nga ko war a wat ni ku baax baax. Qul waxal ne inni man day ala bayyina min rabbi, ci firnde yu leer laa nekk yu bàyyi ko sama borom. Maanaam lii may jaamoo Yàlla, Yàllaa ko wax. Nit ki bu dee jaamu Yàlla, la muy jaamoo Yàlla war naa nekk ay firnde yu leer yoo xam ne suñu borom a ko wax. Waaye bu mu nekk loo xam ne da koy jële feneen bu bokkut ak maanaam alquranul karim yi nga xam ne, wala bu juwee moom mu xam ne kon loola moo wérut, wala nañ ko toxale wérut. Waaye alquran moom lépp loo xam ne fii maanaam wér na day dëppoog moom. Kon na nga wax ne man day ci bayina laa nekk, ala bayina. Gis nga baat bi mu jëfandikoo muy ala, muy wane ne kon maanaam loolu yastalzimu ba tey al ulu, mooy nit ki bu nekkee ci leer lu ko leer nañ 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 nañ, waru koo bàyyi nag di seeti leneen. Qul inni ala bayina min rabbi. Waaye nag ala bayina min rabbi, bayina jooju ma nekk yéen wa kazzabtum bi, da ngeen ko weddi. Maanaam wa kazzabtum bi, da ngeen a weddi suñu borom subhanahu wa taala, wala da ngeen a weddi alquran ji. Waaye nag maa indi ma tastaajiluuna bi, li ngeen di yàkkamti waxtu wu nekk ngeen naan na ñëw, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min indik fa amtir alayna xijaara min assama. Maanaam loolu nga xam moom la ñuy yàkkamti waxtu nekk, boo yoree mbugal fa atina bi ma taiduna wa yaqulun mata hada alwa'd in kuntum sadiqin. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne leen maa indi ma tastaajiluuna bi, nekkul fi man li ngeen di yàkkamti, muy mbugalum Yàlla moom mi ngeen di yàkkamti nekkul sama loxo. Maanaam nit koo xam ne fii mbugalum Yàlla mi ci loxoom la nekk, kum neex mbugal, kum neex bàyyi, loolu ci Yàlla rek la nekk. Maa indi ma tastaajiluuna bi inil hukmu illa lillah. Lépp lu aju ci wàllu atte bu war a wàcc mbugal wala war koo téye, ci Yàlla rek la nekk, nekkul ci doomu aadama. Inil hukmu illa lillah yaqussu alxaqa, Yàlla nag dana xibaare, dana nettali li nga xam ne mooy dëgg. Te Yàlla wa huwa xayrul fasilin, képp kuy faram fàcce di leeral mbir Yàlla la ko dàq. Wa huwa xayrul fasilin, képp kuy faram fàcce ñu faram fàcce leen xibaar yi, loolu moom borom bi subhanahu wa taala ko dàq ñëpp. Wala yunabbi'uka mislu xabirin wa huwa xayrul fasilin. Te itam waxuma la maanaam dàq sax, waaye xayrul fasilin laa la wax, xayrul fasilin. Tekki ne qul waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, law anna indi, bu fekkoon ne fi man la nekk, maa tastaajiluuna bi, lii ngeen yàkkamti, na mbugal yi ñëw, na dumay ñëw, bu newoon ci man la qudiya al amru bayni wa baynakum, kon mbir yi jeex na bu yàgg, duma naa leen bu yàgg. Nit ki nga xam ne waxtu wu nekk da lay tooñ ba noppi naan la boo mënee defal sa loo da ngaa mënul, waaye boo mënoon duma ko bu yàgg. Waaw, mi ngi noonu. Loolu seetlu ko ci sa bopp rek.
Fi mu ne doomu aadama Yàlla bind na ko muy koo xam ne maanaam li ko Yàlla dénk ci kàttan, bis boo ko bëggee wax ne ko maanaam loo man defal, loo man defal laa la wax, faw mu jug. Waaye boo ne loo man defal mu toog rek, day wane daa mënut. Borom bi subhanahu wa taala ne ko qul law anna indi, bu fekkoon ne fi man la nekk, ma tastaajiluuna bihi, kon la qudiya al amru bayni wa baynakum. Waaye loolu noo koy dëppaleeg yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba nga xamee ne malakul jibal, malaayika mu yor wàllu doj yi, neewoon na ko boo ma joxoon ndigal maanaa la atbaqtu alayhim al akhshabayni, mu ne maanaa Yàlla jéggal naa leen, ndax mën naa am ñii dañoo xamut, mën naa dañoo xamut, mën naa am Yàlla génn ci seeni ndigg ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale. Noo koy mën a booleeg lii nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane bu fekkoon ne li ngeen di yàkkamti muy buggal nekk na sama loxo ma maati seen diggante. Loolu xoolaat ko baax a baax. Ibnu Kasir joxe na ci, bu ma juumut Ibnu Kasir la defe naa wala Qurtubi, nee na maanaa lee dafa fekk malaayika yi dañ ko ko gaaral rek, waaye boobu fekk na biñ ko koy gaaral aw nitam néewuñu ko maanaam kay mbugal nu, yërmandeem tax mu ne mu delloo. Waaye lii nag ñoom ñoo ko ko gaaral, du malaayika yi ko gaaral de, ñoom ñoo ne ko loo man defal. Nee na noonu la ñuy séparé diggante wala noonu la ñuy jamoo diggante ñaari wax yooyu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wallahu a'lamu bi zalimin, te itam nag Yàlla moo gën a xam tooñkat yi ci seen biir, te mbugalum Yàlla moo waxtu wu nekk saa bu ñëwee ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi ci ñoom lay dellu. Aaya bi ci sos ci la ñuy jeexale. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa indahu, fi moom Yàlla la nekk, mafatixul xaybi. Mafatix jamu maftax wala jamu maftix, bu ma juumut. Mafatix mooy ay maxazin, mooy magasin kumpa ya, ci loxol Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Wa indahu, fa moom Yàlla la nekk, mafatixul xaybi. Mafatixul xaybi mubtada la, indahu mooy xabar ji, dañ ko jiital ngir wane ne fa moom rek la nekk mafatixul xaybi. Tekki ne laa ya'lamuhaa, xamu leen ñoom mafatix yooyu muy magasin ya kumpa ya nekk, illa huwa, ku dul Yàlla. Wala nga ne mafatix mu nekk maanaam ay caabi, maanaam caabi ya nga xam ne ci la nit ki mën a jaare pour mën a àgg fa kumpa nekk, loolu borom bi subhanahu wa taala rek moo ko xam. Yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na mafatixul xaybi xams, juróom la. Ba ja jiitu mooy inna Allaha indahu ilmu saa, lu aju ci wàllu xam-xamu bis penc ci loxol Yàlla la nekk. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ba ko Jibril laajee dane ko mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, mu laaj ko amaaraat yi mu leeral ko, waaye jëmi ilmul xayb moom yasalunaka ani saati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Ndax kat bis penc buñ xamoon kañ lay taxaw kenn kuy añati mbaa ngay reer du am. Saqulat fi samawati wal ard, kenn kuy reer du am. Kon xam-xam ba kenn attunu ko, kañ lay taxaw kenn attunu ko. Beneen bi ci def, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth, sun boroom taw bi kañ lay wàcc moom rek ko xam. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo xam kañ la taw bi wàcc. Boo demee nag ci Qurtubi bu la neexee nga dem ca, wala nga dem ca Ibnu Kasir ñu wax la maanaa man yadda'i ilma al-ghaysi wala anna al-matara sawfa yanzilu gadan, kooku mu lan mooy àtte ci biir l'islam. Wa yunazzilu al-ghayth bokkut ak ay amaaraat, ko ci joxe amaaraat maanaam ngelaw la, appareil yi nga xam dañ lay jegeel niir yi, nga gis niir sàngam ma nga jógee sàngam te balaa maq sàngam dana tase niir sàngam, buñ fenqaloo nangam ak nangam comme woon ni ñu def. Loolu moom ay amaaraat rek la. Kooku maanaam dañuy wax ne kooku dañ koy yar ci biir cadre l'islam, ci ba ma jiwul mazhab Malik, waaye di su ko atte ci moom ak kéefar nag, ndax kooku maanaam doguwu ci, ndax loolu ñu wax léeg-léeg mu faussé, léeg-léeg ñu wax ko ba noppi nga gis ko mu faussé. Wa yunazzilul ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma taghidul arham wa ma tazdadu kullu shay'in indahu bi miqdar. Man li nit ki ëmb, loolu borom bi rek ko xam. Li nit ki ëmb, bul ne ma nag docteur yi danañu écho nit, écho boobu ñu def ñu jigéen, loolu fekk na maanaam mu takkawoon ba pare. Maanaam bu ñu lay wax góor la wala jigéen la, boobu fekk na maanaam Yàlla bind ko ba pare. Mooy bu fekkee ne am na 4 weer topp suuf, la foofu bëgg na bind nañ ko nag. Waaye ba ko doon bañ sosoo rek mu baasa ba ndox ma duggee ca fi qaraarin makin, foofu Yàlla rek xam maanaam góor la wala jigéen la. Boo xoolee ci Abubakar nag ci Xaarija amoon na jamono mi fa jógee, waxoon na ne jigéen sama soxna si, sama soxna xam jaar yaam la woon, nee na woon ëmb na nangam. Loolu fekk na mu takkawun, waaye loolu borom bi xamal ko ko mu wax lim ëmb, jigéen la wala góor la. Loolu maaruf, loolu an tariqil kashf la ko suñu borom xamale, loolu maaruf. Ba tax na wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, benn bakkan boo xam looy fàggu ëllëg amut, xamul wax fii jotaay bi la nuy fekk wala fu mu nuy fekk amut. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, benn bakkan boo xam looy fàggu ëllëg amut, ëllëg ëllëg Yàlla. Moo tax nu aaye dem ci ab gisaane kat wala ab tëni kat wala ab xamtukat Muy jéem a xam dara ci li nga xam ne moo nekk sa kanam, dana baax wala du baax. Nit moo dëgëru fit, dana baax wala du baax, te yow fi nga nekk maanaam baaxut. Li ëpp ci ñu koy wax, fi ñu nekk, fi ñu toog nii rek baaxut. Nekk bi ñu luyee maanaam baaxut, bëggoo faa dëkk yow su ñëm bopp. Ndax koo xam ne yoroo, yow yoroo ba ñëw luyee di fay weer, kon yow say mbir baaxagul. Tappi fi nga toog maanaam baaxut, yow bëggoo cee toog, fi fanaan bëggoo fa fanaan, ba fanaan dana baax. Doomu aadama léeg-léeg xel mi doo xam fu mu nekk. Li ñuy wax ne ak xànc boo ko tegoon fi bu subaa nga ci am 200 fii mu. Ndax nit ñi duñ jëfandikoo seen xel yi mukk, nit ñi duñ jëfandikoo seen xel yi mukk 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 ci wet googu. Gisaane kat wala koo xam ne ci ramlu lay jëfandikoo wala yu mel noonu, kooku la muy wax kenn du ko dëgg. Leen sallallahu alayhi wasallam nag da caa aj loo xam ne fi mën naa bàyyi xel, mooy ku dikkal man ataa kaahinan, ku fekk ab gisaane kat mu wax la wala tënikat ne la nangam dana am, nga gëm ko dëggal ko, la Yàlla wàccoon ci yonte moom bis boobu weddi nga ko. Na'uuzu billahi taala min daalik. Moo tax suñu mbokk jigéen ñi, ku leen ci mën a yee nga yee leen ci lool. Baraana sër boo xam ne da nga jekk-jekk xëy gis wootu nañ ko fii ne jox nañ ko ñooñu bu yàgg, sër rabal yàgg yëpp ñoom lañ koy jox. Yooyu kon lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu day yàq diine. Maanaam jàppal ne maanaam bu subaa daal boo waree am, suñu borom bind na ko te dañ ci jot. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ndax yow gannaaw fi ne maanaam yow yaa ngi seetlu pour sa mbir baax ba noppi nga joxe xaalis. Seetlu ko rek, maa ngi génne nga dara joxe, moom ay mbiram tàmbali naa baax, yow sa su baaxagut. Loolu dafa taa seetaat bu baax a baax. Kon mi ngi noonu. Ala kulli xaalin, loolu dañ ko aaye ci biir cadre l'islam. Ñàkk xam nag dañ ci am ñoo xam ne da ngay formé ci woo sax far benn yoon. Gis nga, wa ma qul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, ku bëgg ñu xibaar la ñan la seytaane yi wàcc ci ñoom. Tanazzalu ala kulli affakin asim. Foo fekk ñu mel noonu wax lu wérut ñoo koy daq ñëpp, affaak la ñuy doon. Waaye dafi bàkkaar di bind ci daay deret ak naaudu billahi taala min zalik, ay bind ci yu mel noonu ak yooyu yu sellut yooyu maanaam ñoo koy daq ñëpp. Tanazzalu ala kulli affakin asim yulquuna sama waaye wa aktharuhum kadibun. Mi ngi noonu. Kon li nga xam ne moo aju ci wet googu, doomu aadama na ko bàyyee borom bi subhanahu wa taala. Wa qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ya'lamu, Yàlla rek xam, maa fil barri, li nekk ci jéeri ji. Li nekk ci jéeri ji nag moom lépp a ngi ci biir. Xayawaan yi dund ci kaw jéeri ji, moo xam ay doomu aadama lañ, moo xam ay mala lañ, ñaata la ci Yàlla sàkk, ñaata la ñuy dundee par bis, ñaata yëngatu ba ci raf yi ñuy raf par bis sax, maanaam xef yi ñaata, sa xef yi ñaata yoon la raf ci par bis sax, suñu borom xam na ko. Wa ya'lamu ma fil barri, maa moom xam ngeen ne maanaa lépp la jël, bayu dara, maa attan na loolu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, bu dee géej gi itam li ci nekk Yàlla rek ko xam. Ibnu Qayyim nee na am na ñu mas a wàcc ci géej gi, wàcc seeni bagage, dégg nga, wàcce ko ci kaw aw jën, defe na ab dun la, ab jazira, ab dun la, ab xam ngeen ne île, ab dun lañ ko tegoon, wàcc seen bagage lépp ba tàmbalee togg. Biñ taalee rek la affaire bi yëngatu, ñu soog a xam ne lii aw jën la. Subhanallah, Yàlla rek xam li nekk ci biir géej gi. Dégg nga, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Yàlla rek xam li nekk ci biir géej gi, waaye moom rek xam li nekk ci biir jéeri yi. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma tasqutu, du rot, min waraqatin, aw xob. Fii mu nii may wax ak yow, ñaata xob ñooy rot jamono jii may wax nii rek? Ñaata xob ñooy rot ci garab yi addina yi? Aw xob du rot dagge ca ndey ja fa mu ne tippe, ba mu ne tipp rot jëm suuf, lu dul ne Yàlla xam na xob woowee, xam na itam ndax daa ñëw ba ci jaww ji, maanaam mu far ngelaw li tas ko, mu far séddli ko def ay ajza, yenn ja daanu ca ndettul doj la, lee daanu fee ca jéeri ja, lee daanu ci biir géej ga. Lépp borom bi subhanahu wa taala xam na ko. Aw xob nag bu Yàlla naan bu rotee xam naa ko, yow wii la ñuy waxal, ndax xob kenn toog ko dara. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, amul wenn xob buy daanu. Seet leen maanaam ilmullahi taala, kenn xamul ilmullahi taala, wala yuxituuna bihi ilman, wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Maanaam xam-xam Yàlla lu yaatoo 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 yaatoo. Xoolal adduna bi li fi nekk ci ay garab, xoolal garab ya sunu maam ya doon yendu te yooya dee, ak xob ya ca daan wadde, ak jamono jii ñuy wax li rot ci xob, lépp borom bi subhanahu wa taala wax ne maanaam mi ngi ci xam-xamam. Wala habatin, wala pepp boo xam ne mi ngi ci biir lëndami suuf yi, fi zulumatil ard, bokkut ak pepp yi nekk ci kaw suuf, waaye yi nga xam ne ña nga ca biir lëndami suuf ya, ndax suuf si ca biir dafa lëndëm, comme ni nga xam ne géej gi ca biir daa lëndëm. Aw ka zulumatin fi bahri luji yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi Saxaabun zulumaatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha. Wala ratbin, wala sax muy lu tooy. Lu tooy nag jël dugal na lépp lu tooy ci àddina, lépp lu tooy ci àddina rek wala ratbin dugal na ko, wala yaabisin dugal na lépp lu wow. Àddina moom damaa defee ne lu tooy fi nekk ak lu wow. Xanaa lu fendi, lu fendi lu mu gën a jege jaaf. Bu ñu xamee maanaam li nga xam ne fi mooy ratbu xam yaa, ku xam ratbu xam yaabis, maanaam min baabi wala nga xam aljaaf. Wala ratbin wala yaabis illa fi kitabin mubin, lu dul ma ngi ca lawhul mahfuz. Maanaam lépp suñu boroom garab sàngam ba ma ko sàccee nan lay meññe, bis bu nekk ñaata xoba cay wadd, bu wootee waddee xob bu nekk fu muy dal, loolu lépp borom bi subhanahu wa taala bind na ko ca lawhul mahfuz. Maanaam mooy maa faratna fil kitaab min shay'in, ca ka jël ne alkitab mooy lawhul mahfuz, amul lenn lañ ci bàyyi, lépp lañ ci bind. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na doomu aadama na noppalu, rufiat lan al aqlaam wa jafat as-suhuf, xalima yi Yàlla bind na ci ba yëkkati ko, téere yi itam fendi na. Asalullah taala an yuwaffiqana wa yudxila al imana fi qulubina innahu wali dhalika wal qadiru alayhi.